Wa qad rattaw fi tilka rawdil maarif taraahum sukutan wal maqaamu mushira. Ñoom fañ toog noonu ñu ngi fii witt ay toolu dëru maarifa. Bàyyi nee na taraahum sukutan, da nga leen gis ñu toog ñu dal, waaye ñoom wal maqaamu mushira, seen maqaam mu ngi junj lu rëy. Mooy la Yàlla waxoon ci Alquran, yaa ngi gis doj yi ñu taxaw, ñu mel ni dañoo taxaw sur place niir yi, te fekk na ñu ngi dox comme dox bu gën a gaaw doxu niir yi. Kon amul sikki ne fii jotaayu tudd Yàlla la. Su ko defee malaaka Yàlla yi dañuy dajaloo naan: Yàlla, am na say jaam yu toog di la tudd. Yàlla ne: ah, am na ay jaam yu may toog di ma tudd. Mu ne ko waaw. Mu ne ñoom lan la ñuy def? Mu ne jaam yooyu de dañ lay màggal, fekk nañ ñu ngi tudd sa tur wi, di la kañ, di la bàkk, di la màggal. Yàlla ne loolu kañ lañ koy defal? Malaaka Yàlla ne yow Yàlla lañ koy defal. Yàlla ne ndax gis nañ ma? Malaaka yi ne déedéet. Malaaka Yàlla ne leen suñ ma gisoon ndax nu ñuy def? Ñu ne ah, yow Yàlla, suñ la gisoon danañ la gën a màggal, danañ la gën a tudd, danañ la gën a kañ, danañ la gën a jaamu. Yàlla ne ah, lan la ñuy ñaan? Malaaka yi tontu ne ñoom de ñu ngi ñaan aljana. Yàlla ne ndax gis nañ aljana? Malaaka Yàlla yi di déedéet. Mu ne leen suñu gisoon aljana ñuy def? Mu ne danañ gën a xemmeem aljana. Mu ne lan la ñuy daw jaam Yàlla yooyu ci man? Mooy lan? Safara. Yàlla ne leen ndax gis nañ safara? Malaaka yi ne leen déedéet. Yàlla ne leen buñ gisoon safara nu ñuy def? Mu ne danañ gën a moytu safara boobu. Yàlla yu sama jaam Yàlla yi toogoon di ma tudd, ñoo ñëpp jéggal naa leen, dugal naa leen aljana. Malaaka Yàlla bi wax ne am na koo xamante ne mu ngi ci wet bi, da doon romb rek. Kooku bokkutoon ci jotaay bi, bokkutoon ci daayira bi, waaye dafa déggoon sikkar si, sikkar si neex, ñu koy sikkar muy neex, parce que tudd Yàlla, bu fekkee tudd Yàlla bi wér na, yow jaamu Yàlla xàqan nga, ku bëgg Yàlla nga, saw xol war naa am lu mu def, parce que lii mooy sa cosaan. Moo tax nit ki ci tudd Yàlla lañ ko bind, parce que ruu biñ ko waxee dugal ci yaram, moo xool yaram, yaram am ayib, mu ne du dugg, dañ koo sikkaral mu tudd Yàlla ci moom, mu dugg ci yaram.
Dëgg la waay.
Kon képp koo gis mu toog ba ci yàgg sikar def benn njeexital ci xolam, na fàttali ko cosaan ba démb, mooy ruu bañ sikkaroon mu dugg ci yaram. Moo tax malaaka bi ne ah, am na benn jaamu Yàlla boo xamante ne da doon romb rek, fekk daara bi toog, mu toogaale ci. Yàlla ne ko woo ko dugalaale naa ko aljana, parce que ñiy toog ci jotaay tudd Yàlla, képp ku toog ci jotaay tudd Yàlla, ma ne Yàlla sa yaram xaraamal naa ko safara. Kon nga gis ne Yàlla mu ngi def ay bonus ci xaalam bi. Yàlla mu ngi wër di rammu ci ay jëf yoo xamante ne amaana ñu koy def da nga leen xeeb, doo leen ko foogee, waaye jotaay bi amul sikki ne jotaay la ci jotaay aljana yi. Te tudd Yàlla googu moom la Baay Ñas suñu sëriñ Cheikh al Islam indi. Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim. Yàlla dafa wax yonent Yàlla Muhammad, yow wàccee nañ ci yow Alquran ji ngir lan? Ngir nga leeral jaamu Yàlla yi, Alquran ji wàcc ci ñoom. Bàyyi na nag Baay Ñas, Baay ne inna Allaha tabaraka wa taala amarana bima yanfauna wa harrama alayna ma yaduruna faqat. Bàyyi na ne Yàlla digal nañu ñuy jëriñante suñu biir, waaye nag xaraamal na suñu diggante ñuy lorante. Ñu ne ko bàyyi, lan mooy jëriñante? Mu ne mooy ñuy tafsir ay Alquran yi di ko leeral, waxu Yàlla yi ñu koy leeral pour jaam Yàlla yi mën a jëriñu. Parce que gis nga aljana ak safara soriwut. Bàyyi na aljana mooy lépp lu xel mi ak xol mi dëppoo, loolu mooy aljana. Safara mooy lan? Mu ne lépp lu xel mi ak xol mi dëppoowut. Bàyyi na loolu mooy safara. Nit ki dana am lu neex ci xel mi, xel mi bëgg ko lool, waaye xol mi sib ko. Bàyyi na loolu du aljana. Waaye am na koo xamante ne am na lu mu bëgg, mu dagal lool ci moom ci xolam, waaye xel mi yenn saa yi da koy sib. Bàyyi na kon ñaar yi buñ dajee, mooy xol bi ak xel mi dëppoo ci benn mbir, lii mooy aljana. Bàyyi na nag ah, Yàlla wax na ne askurni faskurni askurkum, tudd leen mu ma tudd leen. Bàyyi na walaw kaana hada la kafa fi manafi dikrillah.
Lii rek doyoon na ci ngëneel ak tudd Yàlla, loo xamante ne boo ko defee Yàlla tudd la, nga tudd ko. Baa lii rek doyoon na ñu def ko. Loo xamante ne boo ko defee nga tudd Yàlla, Yàlla tudd la. Bàyyi na ne lii rek doyoon na. Bàyyi na nag wali tawhiidi salaasatu aqsaami. Xam nga am na ñoo xamante ne dañoo toog napp nit ñi, maanaam moom nit ñi, coloniser nit ñi ci ay tawhiid, ci ay façon ni ñuy jaamoo Yàlla, caricature diini ji, utal ko ay melokaan ba ñoom boo niroowul ak ñoom bokkoo ci diini ji. Te ñoom xamuñ ne ñoom ñoo nekkul ci diine ji. Yonent Yàlla Muhammad dafa am benn xadis boo xamante ne gis nga loolu, ma ne jeesneer la bu ñu defar ba mu nice, am ñu ko solal. Yonent dafa wax ne sa yaati fi axiri zamani xawmun xudasaawul asnaan sufahaawul axlaam yaquluuna min qawli xayril bariyati yatluuna alquran walakinna qawluhum laa yujaawizu hanajirahum yamruquuna min ad-diin kama yamruqu sahmi min ar-ramyati siimatuhum alxalq xalaqu ru'uusahum yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alfi'la yad'uuna ila kitaabillahi wa laysu minhu fi shay'in fa idaa laqitumuhum faqtuluhum fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawma alqiyamati fa inni in adraktuhum laqtulannahum qatla aadi. Yonent Yàlla Muhammad moo wax ci hadis, bëri na ay alfaaz nag hadis bi, waaye am na alfaaz boo xam dañoo dajale yu bëri def ko jumlatan. Su ma waxee hadis bi moom, xam naa jaamu Yàlla yi danañ xam hadis bi ñi ko sol ba mu jekk ci ñoom, dañ leen xaral xartum ak garambu bu solal leen ko.
Dëgg la waay.
Yonent nee na yaati fii aaxiri zaman, jamono ngi ñëw ca mujjanteel jamono, qawmun xudasaawul asnaan, ay ndaw yoo xamante ne ñu tuuti leen ci âge, feruñu, nampuñu, feruñu, bay wax bay bëgg a dee, sufahaawul axlaam, ñu dese ci xel, ñoom ay dof lañ. Boo waxee a alquran, ñu ne la non, sababu nuzul bi. Te Baay Ñas ñi nga xamante ne moo gën a dégg ñëpp alquran ne Yàlla bindut ku ma gën a dégg alquran ci kaw suuf. Ñaari sëriñ laa am, seexi fi zahiri kitaabi wa sunna, waaye seexi fi baatini Cheikhu Tijaani laa yufaariquni lahzatan. Kooku moo ne wëral ci alam bi ba alam bi daj, doo gis ku ma gën a dégg alquran. Moo ne alquran pour fépp la, pour ñëpp la, pour faw la. Ñu ne la alquran sababu nuzul, ma ne la bu dee sababu nuzul aaya bi ci yonent Yàlla Musaa la wàccoon, kon ñun lu si ñoom ci aaya bi, ah man nag salwa ci yonent Yàlla Musaa la wàccoon, ñun lu si ñoom ci man nag salwa. Waa léegi yonent Yàlla daf ko ne wa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Bu fekkee sababu nuzul bi fale rek la yemoon, ana yonent ak yonent gi ci ñun? Kon alquran pour ñëpp la, pour fépp la, pour faw la. Sa yaati zamanun, wala boog danañ ñëw ci mujjanteel jamono, qawmun xudasaawul asnaan sufahaawul axlaam yaquluuna min qawli xayril bariyati. Ñooñu boo leen déggee, waxu ki gën ci mbindeef yi la ñuy wax. Ci ki gën ci mbindeef yi mooy kan? Yonent bi. Lan la indi? Du ay hadis. Ay hadis rek la ñuy indi. Hadis bi kan moo ko solo? Ah, hadis bi ndax wér na, dayif la? Hadis bi demal demal toppal. Yaquluuna min qawli xayril bariyati, waxu yonent bi la ñuy wax. Yatluuna alquran walakinna qawluhum laa yujaawizu xanaajirahum. Dañuy wax alquran te alquran jooju yeggul ci seen put gi. Yamruquuna mina diin kama yamruqu sahmu mina ramyat. Ñoom dañuy génn ci diine comme ni bal di génnee ci arme. Ni ngay dóoree bal, noonu lañ génnee ci diine, parce que dañoo def sang wi nga xamante ne bu amutoon dara du am, dañ koo def morom, te mooy yonent Yàlla Muhammad. Baa ne falawlaahu la tulfi layaadan fa innahu la badaratu haazil kawni iskaana mursala. Kooku di ko def morom.
ولا تلقي ليادا فإنه لبذرة هذا الكون إسكان مرسلا.
Kooku dañ koo def morom, dañoo def yonent Yàlla Muhammad morom, naan yonent bi kenn waru ko wax sang. Yonent yi jaam la comme ñun, jaam la rek comme ñun. Yonent bi lii liñ koy ràngal yëpp ay yonent bi ci ban lañ ko bindee. Yooyu yëpp ay xeetu ñàkkee teggin yonent bi la. Ñun génne nañ ci diine bu yàgg, parce que yonent Yàlla Muhammad la Yàlla def fii, képp ku ko ñàkkee teggin génn nga ci diine ji. Yàlla amul fenn fu mu wax ne ku ma topp topp nga yonent bi.
Waaye ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Moo tax bàyyi ne wa inna ilaahal xalq adraja hubbu ala hubbi hayril xalq. Xanaa xamoo ne Yàlla dafa dëxëñ bëggeelam ci bëgg yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne na yéen a sopp rek naan bëgg Yàlla, bëgg Yàlla. Bàyyi ne na bëgg Yàlla amut. Bëgg Yàlla, Yàlla ko dëxëñ ci bëgg yonent Yàlla Muhammad. Kaza taatil haadi ka taati rabbi. Xanaa xamu ne topp Yàlla mu ngi wéree ci topp yonent Yàlla Muhammad. Wa taskaaru, jël sa kurus naan maa ngi fàttaliku Yàlla. Bàyyi ne na loolu amut. Taskaaru mooy fàttaliku yonent Yàlla Muhammad, parce que boo yonent bi boobu musriku mooy xettali. Kon bàyyi na nag fa man bàyyal Muxtaar, képp kuy bàyyal, képp ku jaayante ak yonent Yàlla Muhammad, foofu mu bàyyam rabbi ilaahil ars zalika asma, kooku Yàlla la jaayanteel, parce que yonent Yàlla Muhammad mooy xettali. Moo tax ci bàyyal Muxtaar ca jaayante ga bàyyati ridwaan, yonent dafa ne képp jël loxom teg ko ci kaw mboolem loxo saaba yi, ne ñëw leen ñu jaayanteeg Yàlla. Képp ku jaayanteeg man, Yàlla nga jaayante, ndax loxo Yàlla moo féete kaw loxo yi. Te fekk na yonent bi loxo moo féete woon kaw loxo yi. Yadullaahi fawqa aydihim, yéen loxo yonent bi moo féete woon kaw loxo yi. Waaye yow kii dañ koo ñàkkee teggin. Yamruquuna mina diin kamaa yamruqu sahmu mina ramiyati. Ah, yonent bi nag siimatahum, seen mandarga ñooñu ñan la? Mu ne alxalq, ñoom dañuy watu ndel bu set wecc. Xalaqu ru'usahum, seen bopp yi la ñuy wat. Dañ koy wat ba mu set. Yaa ngi dégg? Dañuy digle seen yuxsinuuna xawla, seen wax dafay rafet boo ko déggee, waaye yuxsinuuna fi'l, seen wax, seen jëf, buñ jëfee rek nga ne cop ñoo bon.
Allah Allah.
Yad'uuna ilaa kitaabillahi wa laysu minhu fi shay, dañuy woote jëmale ci téere Yàlla bi te duñ ci dara. Yonentu nag joxe déclaration ne fa ida laqitumuhum, soo leen dajeeg ñoom ci mbedd bi, faqtuluhum, ngaf leen jaasi, rendi leen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa inna fii qatlihim, nekk na ci rey leen, ajran liman qataluhum yawmal qiyamati. Képp ku leen rey, man yawmal qiyama, man yonent maa lay fay. Léegi nag yow bu fekkee da ngaa ragal nag, jëloo sa responsabilité. Yonent ne bàyyil sa pour rey. Fa inni, naka man yonent bi, in adraktuhum, su ma leen jotoon, laqtalannahum qatla aad, danaa leen rey comme ni ñu rey woon aad yi. Ñooñu ñoo caricature diine ji fees fi dell, ne lii buñ ko toppee wut nii da ngay nitu bidaa nga ak nitu kii, te loolu ñoo ko dugal seen xel, former seen diine, def créer seen coalition ne nii lañu war a toppee, te du noonu. Waaw, tudd Yàlla dëgg, tawhid dëgg, bàyyi moo ko jàngale. Baa ne tawhid ñett la, wali tawhid salaasatu aqsaam. Ñu ne ko ban la? Mu ne tawhidu zaat, mooy wéetal Yàlla ci jëmmam. Ñu ne ko wéetal Yàlla ci jëmmam mooy lan? Mu ne qul huwallaahu ahad. Ñu ne ko mu ne ak ban? Mu ne tawhidu sifaat, mooy laysa kamislihi shay'un, Yàlla dara ndiroowul nekk melokaanam bi. Boo ne tawhidu af'aal mooy lan? Mu ne laa yusalu amma yafaluun, Yàlla doo ko laaj lu muy jëf. Kon wéetal nga Yàlla ci jëmmam, wéetal nga Yàlla ci melom, wéetal nga Yàlla ci jëfam. Ñu ne ko wéetal Yàlla ci jëmmam mooy lan? Bàyyi na qul huwallaahu ahad, bàyyi rek tafsir bi muy jàngale qul huwallaahu ahad. Doo bàyyi ne waaw, man damay laaj jàngkat yi, qul huwallaahu ahad, lu tax Yàlla wax ne qul huwallaahu ahad allahu samad? Waaw, lu tax Yàlla bamtu ñaari allahu yi ci waxu yaaram rek? Mu ne lay wax ne allahu ahadun samadun, Yàlla moo njëkk te moom lañ jublu, waaye nga ne allahu ahadun allahu samadun. Xamal bàyyi ñi muy jàngalee alquran, ni muy firee alquran ci. Moo tax mu ne wa kulli ayatin min alquran nazalat ala muridi, bépp aaya alquran ci taalibe bi la wàcc, te la gën a néew ci aaya alquran boobu mun nga ci dund at, ab aaya alquran nga dund ci at. Waaye foofu tamit dafa jar leeral. Moo tax sang ñaay boo ñëwee ci moom mu ne la aaya alquran bi boo ko téewee dafay saf Yàlla, te bu safee Yàlla, Yàlla am ay masaayib. Aaya alquran bi dafay saf yonent bi, bu safee yonent bi, yonent bi am ay masaayib. Aaya alquran bi dafay saf Cheikh Tidiane, bu safee Cheikh Tidiane am ay masaayib. Aaya alquran bi dafay saf Baay, bu safee Baay am ay masaayib. Muy ñaata? Muy 12. Muy 12 mooy mu tolloog at. Bàyyi léegi néew ci aay mu ngi ciy dund at, waaye at bi làqu woon na ci ñëw firi wax bii nii. Ay, kooku mooy Mawlana Sang Baraam. Yaa ngi dégg? Bàyyi ne li tax Yàlla jiital allahu Ci ahad mu ne ahad, ahad googu nakira la joo xamante ne du maari foofu mukk. Maanaam Yàlla ca xadaraam googu mu nekk naan tamsuwal xama nga xamante ne bàyyi wax na ne wax la mu anna laa yajibu abduhu iza taqarraba ilayhi bi nawaafil xayri hatta uhibbahu jazban laa yarfa Abdu fii nafsuhu wala xayra wala awaluhu wala axiruhu wala juz'uhu wala kulluhu yaxibu an shuhudihi wa yastaxliqu fi siddaali mawlaahu jalla wa ala wa yusaayidu fi zalika alxaal hadratul qabla dunya wa ba'da al axirati wa qabla al qabli wa ba'da al ba'd, laysa awwalun wala axirun wala fawqun wala taxtun wala yaminun wala simalun wala muxaabalatun wala mudabaratun wala daaxil wala xaarij. Fanniya al muhibbi fi mahbubi wa fanniya fanaaw falam yabqa illa huliya.
Dëgg la waay.
Wa saahibu hada al maqaama yabruzu minha kalaamun yaqsidu inda man laa dawqu lahu dahwal mustaqim.
Dëgg la waay.
Bàyyi na na ahadiyatu googu noonu, foofu kenn mënu faa yegg ci Yàlla, parce que yow ka nga jeex noonu néew fa, yow neewoo fa. Jeex ak ngën mande la. Moo tax bàyyi ne xariqu nuur lam yakun min iman, ki jeex ci leer kooku mënta nekk njiit. Bàyyi nag wax la mu anna laa yajzibu abduhu, Yàlla dina xëcc jaamam, iza taqarraba ilayhi bi nawaafil xayr, waxtu ba nga xamante ne mu ngi jëf ay nawaafil xayr ngir la ngir bëgg Yàlla, hatta uhibbuhu, ba Yàlla bëgg ko. Su ko bëggee jazban, daf koy jëzbu yóbbu ko ci xadara boo xamante ne laa yaarifu Abdu fii nafsu, jaam bi dootul xamante boppam. Boo ko nee noo tudd, mu ne la ni ma tudd amul. Boo ko nee asamaan, mu ne la asamaan amul. Boo ko nee suuf, mu ne la suuf amul. Boo ko nee papa, mu ne la papa amul. Boo ko nee yaay, mu ne la yaay amul. Laa yaarifu Abdu fii nafsu wala xayra, du xamante leneen, wala awalu, du xamante njëkkam, wala axiru, du xamante mujjam, wala jus awu, du xamante xaajam, wala kulluhu, du xamante léppam. Mu ne fanniya al muhibbu fii mahbubihi, ki bëgg jeex na ci kam bëgg ba dara desatu ko lu may jëm Yàlla. Bàyyi na wa saahibu haazal maqaam, borom bii maqaama nag dana wax ci moom kaddu goo xamante ne képp ku ko dégg da nga naan lii dafa jomb. Képp ku ko dégg wax ji da nga naan lii dafa jomb. Moo tax ki taxaw fëgg dënam ne maa Yàlla, wax ji dafa jomb. Wa adabu fi dalika ma Allahi kaamilu. Te lii wax bi boo ko delloo ci Yàlla dafa am teggin, wax bi dafa rafet. Lii rek war na doy yonent Yàlla Muhammad ngab bu jaaseem ànd ak ay saxaabam di rey di xare.
Waaw.
Yàlla yëkkati am aaya Alquran ne yow yonent bi, falam taqtuluhum iz qataltum, rayoo leen yéen saxaaba yi waxtu ba ngeen rayee gaa yi. Waa léegi nit ñi duñu xalaat ci lii. Yow xare xare xare, ma ngàbbu sama jaas, dem ba ngàbbu jaaseem, Mohamed ngàbbu jaaseem, as tubbum jaabi, ñëpp ngàbbu seen jaase tii di rendi gaa yi benn par benn. Yàlla wàccee Alquran ne yéen ba ngeen reyee, rayoo leen. Ki taxaw ne maa Yàlla ba wax maa Yàlla, waaye yow nga abbal lii firi maa Yàlla, mënoo ko abbal firi. Yaa ñàkk jom, yaa gàtt xel. Gars yi ñoo téye woon seen i jaasi di rendi, Yàlla ne reyoo leen, man Yàlla maa rey.
Allah.
Reyoo leen, man Yàlla maa rey. Waaye lii nit war naa xalaat lii, lu tax lii? Waaw, yow yaa téyewoon sa jaas yi, yaa téyewoon sa jaas. Moo tax gis nga Yàlla bu bëggee delloo ñëpp ci jëmmum, laa xawla wala quwwata illa billah lay tuur, ñëpp yegg ci Yàlla. Ah, ñëpp yegg ci Yàlla, kenn amul kattan, kenn amul pexe ku dul Yàlla. Léegi nag xoolal yonent bi, différence yonent bi ak saxaaba yi. Yonent bi moom dafa jël suuf si sànni ko gaay yi, gaay yi dee. Yàlla na ko maa ramayta, ay waaye déggal lii, wa maa ramayta, sànni woo, iz ramayta, ba nga sànnee. Te fee saxaaba yi ñoom saxaluñ seen rey bi. Yàlla dafa leen reyoo leen rek, man Yàlla maa rey. Dafa effacé seen rey bi. Waaye yow yonent Yàlla Muhammad, wa maa ramayta iz ramayta, sànni woo ba nga sànnee. Kon nafiyu la isbat, daf koo dàq saxal ko. Bàyyi ne waaw, yonent Yàlla Muhammad, Yàlla na ko maa ramayta iz ramayta, waaye xamul ne yonent bi sànni mooy Yàlla de. Bàyyi ne fa qaama yazudul xayra hubban wa xiiratan, yaqulu fa maa xayri yasul mustaza, fa mahma yaqulu la la sabila li wasli man tuhib, fa qul la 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 araka siwa, fa anta muradul kulli wal kullu wasilun, fa mahma daraka al abdu naala munaaw. Bàyyi ne yonent Yàlla Muhammad bu taxawee ne fa mahma yaqulu la la sabila li wasli man tuhib, amul kenn ku mën a yegg ci xadara Yàlla bi. Bàyyi ne ko yow amul fulla, yeewu tuuti, ne ko fa xul la la araka siwa. Yow yonent bi de yaa ngi wax naan képp ku ñëw ci yow du yegg ci Yàlla, waaye gisuma la ngay ku dul Yàlla.
Ñu ne ko ba tax? Bàyyi na fa mahma daraka laa la sabila li wax las li man tuhib fa qul laa laa araak siwa fa anta muradul kulli, parce que yow yaay namm namm ñëpp, wal kullu waasilun, yëpp ci yow lañ jokk, yow yonent bi. Fa mahma daraka al abd, yow yonent bi, képp ku la jot naa la mu naaw jot na mboolem càkku téef yi. Gis nga Yàlla ak yonent bi jàngale la. Gis nga Yàlla ak yonent bi politique la. Am na loo xamante ne sañu ma koo wax, waaye politique la. Gis nga réew mi dafa am président. Réew mi nag foo tourné Sénégal la ñuy wax. Waaye dirigeant bi, président bi mooy yonent Yàlla Muhammad. Xadara bi ku koy diriger mooy yonent bi. Moo tax réew mi mooy Yàlla, waaye kay diriger réew mi kooku mooy yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la baay.
Ci kooku la ñuy ñëw. Waaw, ñoom ñaar la rek. Fa chamru chamru la ci wa ramsul habi ramsul habi bi la bi. Yaa ngi dégg? Xoolal, noonu la mel, loolu la Yàlla yonent bi mel.
Dëgg la.
Waaw, ba kon yonent bi maa ngi ci xadis bi ba léegi. Yonent bi nee na ñooñu boo dajeeg ñoom, faqtulannahum, fa iza laqitumuhum faqtuluhum, fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawma alqiyamati. Ndax dafa am pay keroog yawmal qiyama. Wala bu ngeen amul responsabilité, man yonent bi saa bu ma dajeeg ñoom danaa leen rey comme ni ma reyee woon aadi. Kon jàngale bi bàyyi jàngale ci ñaari ahad yi, ñaari qul wallahu ahad falaa nekkoon ba léegi. Allahu ahadun samadu. Bàyyi ne kon ahad gële nakira la joo xamante ni du maarifa mukk. Mooy Yàlla dafay des di Yàlla, kenn du ko xam. Foofu du xadaratu xutsi. Moo tax sax nga jaay jàngalekat bu mag bi ne fa ñuy wax naan xadaratu xutsi noonu, naan péeb Yàlla bi, foofu lu tilim amagu fa bañ naan xadaratu xutsi.
Dëgg la baay.
Foofu tam sool xamaa la, ci la génnee benn wujud, mooy wujud arwa, beneen wujud génn mooy wujud asba. Bàyyi taxaw ci xilaafa effacé ko, foofu mooy xadaratu xutsi. Moo tax bàyyi fa la taxaw ne fa lam ahmad bi fardillah wa arju rida Allah. Jëfuma benn farata waxtu moo toll nii, jëfuma benn farata parce que sariya bi effacé naa ko, tariqa bi effacé naa ko, delloo nañ xutsi. Waaye wa arju rida Allah, maa ngi xool nafsu bee di yaakaar ci moom ngir man Yàlla.
Allahu akbar.
Kon
وأرجو رضا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعمل بفضل الله وأرجو رضا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Xoolal bàyyi, defuma benn farata waaye maa ngi yaakaar ngërmande Yàlla. Kon bàyyi fi mu taxaw nii, falam amal bi fardillah, jëful benn farata. Fii mooy xadaratul xudsi. Léegi nag bàyyi ne beneen allahu gële ñi laaf ci samat, mu ne googu samat googu maarifa la joo xamante ne du nakira bu mukk. Loolu mooy xalifa Yàlla jamono dañ koy xam, duñ ko réeree ba ilaa yawmi diin. Kon Yàlla bële nakira la joo xamante ne du maarifa, dafa nëbbu, kenn du ko xam, waaye kii dafay dañ koy xam te kenn du ko kenn te du nëbbu ci kenn. Lii moo tax Yàlla bamtu allahu, allahu ahadun, allahu samadu. Mu ne nag lam yalid walam yulad. Sa nga yaay nee na waaw, qul wallahu ahad rek, aay bi mu gàttee rek nga dugal ci Yàlla du lekk du naan. Yow aay bi guddeewul noonu de. Qul wallahu ahad rek nga dugal ci du lekk du naan. Ah waaw, jurul kenn, kenn juru, yow yaa ko ci dugal de. Qul wallahu ahad, yow nu mu gàttee nga dugal ci Yàlla du lekk du naan, du jur, duñ ko jur. Waaye yow dafa ndànk rek, yow dafa ndànk. Yaa ngi dégg? Léegi lam yëlid wala yulad, Baye Niass déglul Baye nee na lu tax Yàlla jiite lam yëlid, jurul kenn te kenn juru ko. Baye nee na kay dàq buy am da ngay dàq njureel gi nga jur ba pare soog a dàq jur gi nga jur, parce que balaa nga naan naam ne fa da ngay dàq jureel gi. Yàlla Baye nee na Yàlla ñëpp dëppoo nañ ci ne kenn juru ko, waaye liñ koy tuumaal mooy njur gi. Kon liñ koy tuumaal noonu, li ne ci xel yi noonu moom lay njëkk a dàq. Waaye lii ban tafsir kat ngay dégg mu wax ko? Lii foo koy déggee? Est-ce que dégg nga li wax? Maanaam liñ koy tuumaal noonu, li ne ci xel yi ñu koy laam-laamee, bàyyi loolu lay njëkk a dàq ba pare soo ko dàq lële. Waaye sax yaay ne qul allahu ahad, yonent bi lay jàngale. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, yonent bi lay jàngale. Yonent moo dugg ci dara, dara dugg ci moom te amul nen ndoo.
Bàyyi ne Muhammadu Abdullahi xayru mushabbahi bi basaru man raama zalika shafi. Yonent Yàlla Muhammad, waaye képp ku ne nit la comme nit ñi, bàyyi na ne kooku dafa dof, dafa dese. Mooy sufahaul ahlam, ñooñu dañoo dese parce que dañoo yaakaar ne yonent bi nit la comme nit ñi. Yaa ngi dégg? Xayru mushabbahi bi basar man raama zalika, ku sàkku lii sax yi kooku dafa dese. Ñu ne ko lu tax? Mu ne foofu sifatun shubbihtuhu bi ismi fa'il. Yonent bi meloloo koo xamante ne ki ma koy niróolee mooy ismu fa'il. Gars yi wax naan naxu nuxaat ñu naan sifatu musabba dafa niroog ismu fa'il, ni muy jéggee di nasa fa'il di rafa maf'ul, ni ko ni mu koy defee noonu la ko sifatu musabba di defee. Bàyyi waxut ak jàngkatu naxu yi. Yow loolu da nga see bonus, am Yàlla bonus. Waaye sifa ki bàyyi naan sifatu musabba mooy yonent Yàlla Muhammad. Waaye wa laysa bi sabhil mustawa ghayru ayni. Yonent bi du ma ko niróole ku dul jëmm. Jëmm kan? Bàyyi ne jëmm Yàlla ci yonent bi daal su ma ko doon niróole, Yàlla laa koy niróole. Xoolal jàngale bii bàyyi am ci yonent Yàlla Muhammad. Kon nga gis ne qul huwallahu ahad ni ko bàyyi jàngalee, amul kenn ku ko mën a leeralee ni ko bàyyi leeralee nii, parce que yonent Yàlla Muhammad mbooleem martaba yi moom moo moom. Léegi nag dafa am ñoo xamante ne dañoo caricature di diini ji, ngàmbu ko nag def ko seen cartable ne ku nduróowul ak ñoom rek bokkoo ci diini ji. Te xamuñ ni nit pour mu baax foo mu nekk ci yoonu sukk, yoonu tudd Yàlla, yoonu sant Yàlla bi astu boo xoon. Yàlla na wax ci Alquran bi ñuy déclaré tarixa tijaan, ma ne Yàlla moo njëkk a déclaré tarixa tijaan ci Alquran.
Allah, dëgg la de.
Lu mu wax? Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau alal ruhamaau taraahum yabtaxuuna fadlan
baynahum rukkaan min Allahi wa ridwaana.
Xoolal mbaa nee na Muhammadu Rasulullah, yonent Yàlla Muhammad, ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom dañoo tar ci kéeféer yi, waaye dañoo yërimante seen biir. Taraahum rukaan sujjadan, da nga leen gis ñuy rukon di sujjóot, waaye lan? Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwan. Lan la ñuy sàkku? Mooy ngëneel ak Yàlla ak ngërmandeem. Loolu la saxaaba yi doon sàkku. Bàyyi feeñ fii à l'âge de 21 ans ne nasihatu minni ila ixwani faltumsiku tariqata tijaani tariqa mahdil Tariqa mahdil Tariqa mahdil Waaw, Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaa'u baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna min Allahi Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaan.
Fadli. Fadli. Fadli wa ridwaan. wa ridwaana.
Bàyyi ne tariqat mahdil fadli wa ridwaan. Kon li saxaaba yi doon sàkku fële, benn loolu mu ngi ci tariqa tijaan. Usisa bi sunnati wal furqaan, ñu ngi ko fondement yi ci Alquran ak sunna. Moo tax ma ne gars yi nañ ndànk, nañ def ndànk. Cheikh Tidiane bu dee jàng Alquran moo la gën a jàng. Ci à l'âge de 6 ans 6 mois la wattu Alquran, mboolem xam-xam yi daf siy jiiju ba jeexal takk. Yaa ngi dégg? Bàyyi ne xaasa seyxi bu wóor a kulla ulumin kalla andar bi shahwil ulama. Mboolem xam-xam yi Cheikh Tidiane daf koo wattu, jàng ko comme niñ ko jàngee yow, dem def ay majalis, dem tukki, jaar fi nit ñi di jaar pour nekk borom xam-xam, Cheikh Tidiane dafa jaar. Kon maanaam du yow yaa ñuy wax naan na tarixa bi bidaa la wala du bidaa. Lii ci Yàlla la bàyyi ko wala bàyyi ko ci Yàlla. Lii tarixa bii ci Yàlla la bàyyi ko. Tarixa bi fondement mooy Alquran ak sunna. Loolu mooy fondement am. Nga laaj ma ko nag, lan mooy fondement am ci Alquran? Waaw, ñun tarixa bi lan lañ ci def? A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Yàlla ne na booy jàng Fatiha na nga muslu ci Yàlla, muslu ci seytaane. Boo musloo ba pare looy jàng? Fatiha. Waaw, faqra'u maa tayassara min alquran. Jàngal la gën a jàppale ci Alquran mooy Fatiha. Ñun bu ñu lalee dañuy muslu ci seytaan, dañuy jàng Fatiha, dañuy tari astaghfirullah. Yàlla ma wax ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Wax leen astaghfirullah, bu ngeen waxee astaghfirullah ni Yàlla dina leen jéggal seen bakkaar yi te dinañ balal ci yéen ay sewende. Yaa ngi dégg? Buñ paree ci loolu dañuy tudd Yàlla wala boog dañuy julli ci Yonent bi. Yàlla moo ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci Yonent bi te ngeen sëlmal ci moom. Waa lii ndax jullit dana ko tere di?
Déedéet.
Ndax jullit war naa tere morom jullit ne ko bul wax astaghfirullah? Ndax jullit war naa tere morom jullit ne ko wax bul julli ci Yonent bi? Ndax jullit war naa tere morom jullit ne ko bul wax laa ilaaha illallah? Bàyyi ne fa mal wirdu Ila astaghfiru summa hallilu wa sallu ala almuxtaari dahran wa baali wa dalika maamurul ilahi akkada al imami Abil Abbas ankara zalika. Baa ne fa mal wird, lan mooy wird bi sax? Ila astaghfiru, lu may wax astaghfirullah, wa sallilu wa hallilu ak wax laa ilaha illallah, wa sallu ala almuxtaari ak julli ci yonent Yàlla Muhammad dahran wa baali, diiru jamono nga jotoon ko. Baa ne nag wa dalika maamurul ilahi, lii ndigleefu Yàlla la. Akkadal imaami Abil Abbas ankara zalika. Cheikh Tidiane dafa ñëw féddali ko rek. Benn waaye kàccoor bu taxaw fële di ko wedd, dafa ñëw féddali ko comme ni yonent bi fekkee fi julli, fekk fi woor, fekk fi joxe asaka, fekk fi aj màkk, waaye dafa ñëw féddali ko. Gis nga, ma ne affaire yi dafa jokkaloo. Islam, iman, ihsan bi as doon wax léegi dafa jokkaloo. Ma la keroog maa ngay wax gars yi di ma reetaan, ma ne la képp ku gëmul ne Yàlla existe na, kooku flagrant délit lañ la jàpp. Parce que yow da ngay bànneexu ci kawnu gi naan Dieu n'existe pas, te yow kawnu gi leer na ne yaa ngi ciy bànneexu. Kooku flagrant délit la. Yow dañ laa fekk ngay def acte bi, ñu ne la nuus jàpp la.
Jàpp la kay.
Am ku ne waaw ñun, waaw Yàlla yonent bi rek, waaw ñun Yàlla ci Alquran, yonent bi wax ne bu ngeen demee ba jàkk dellu leen ci Alquran ak sunna. Ma ne kooku garde à vue lañ ko jàpp, ne dem uti avocat. Ah, garde à vue la de. Waaye ku ne man dara Tijaan, man faydu sama yoon newu ci. Waaw, Seydina Cheikh, te yow Seydina Cheikh joxoon déclaration ne faydoo ngi ñëw sama ginnaaw, ci sama taalibi lay bàyyoo, kooku koy woote. Te bu ñëwee ay mboolooy mbooloo dañ fay dugg. Nga ne sama ñun suñu yoon newu ci faydu. Dem ba si yàgg ñu ne faydu ñëpp ko bokk, dafa yaatu. Ma ne yaa ngi instruction. Waaye képp ku ne bàyyi point, yow yaa ngi mandat dépôt. Xoolal, mandat dépôt nga nekk de. Ñett fa nekk nag par comparution, mooy ñu jox la convocation nga ceeb nga toog sa kër rek, dañ lay def mandat d'amener. Muy ñaar. Boo soree ñu def mandat d'arrêt international. Waaw, mooy li ruuxi xaybu li nafsi xaybu li fuwaadi xaybu lay sa fi raybu li mooy mandat dépôt. Boo ñëwee ba ci borom naasoon nag, borom maqaama bi ak garab boo mën a yor, boo ñëwee ci moom détention provisoire la lay defal. Da lay téewagum foofu, nga am fa un an, mu lay tabax, di la toj, di sol xam-xamu Yàlla bi ci yow, di dindi ñi nekk ci yow, ayib yi nekk ci yow. Bu ko dindee ba mu set, mu may la liberté provisoire. Gis nga fii amul ku fi am liberté définitive de. Barki Rasulillah. Moo tax mu ne boo demee ba yaakaar ne pare nga, fa laa la gën a soxlaa. Ah, maa may la liberté provisoire. Xoolal, buñ lay toppee dara nag, moo leer na la yow gisaguñ affaire yi, joxe caution, après ñu dem wëri liñ lay toppee. Xam nga joxe caution mooy la mooy xam-xam Yàlla bi jàppandeegu ci yow. Yaa ngi dégg, ñëw nga ci sax yaay def tëj, waaye xam-xam Yàlla bi jàppandee sax yaay fa lay seetlu, xool ndax yow dëgg nga wala dëggu. Joxe caution mooy bu ñuy takk ci baas yi, takkal ci baas yi, bu ñuy bës ci tànk yi, bësal ci tànk yi, bu ñu laajee xidma, yëkkatil xidma, joxe caution. Gis nga lii nekk ci zaar bi ni mu neyee nii, noonu la ci Yàlla bi amee. Waaw, gis nga lii dafa jokkaloo, islam, iman, ihsan dafa jokkaloo. Ma leeral benn leeral boo xamante ne jamono Cheikh Tidiane, li ñuy inkaare Cheikh Tidiane naan Cheikh Tidiane nit la comme nit ñi, wala boog tarixam bi daal tarixa da koo créé rek nekkal. Cheikh Tidiane fekk na fi ay masala yoo xamante ne dafa lëj lu toll ni 17 masala. Waaw, la lay xamal ne borom jamono bu ñëwee, loolu aada Yàlla la, dafay fekk li nga xamante ne moom lañ miinoon mu dajji ko. Kon li Cheikh Tidiane di def ci jamono fekk fii loo xamante mu nekk diine. Waaw, ñu wax lan mooy Cheikh ne fal qawlu mashhurun in malikiyati annahu iza irtadda ahadu zawjayni furriqa baynahuma wa takunu talaqatan bainatan baynunatan sughra. Imam Malik dafa ne ñoom ñaar bu fekkee dañ doon sëy, kenn ki jékki-jékki murtad nekk ci beneen diine bu dul islam, kooku àtte mooy dañ leen di teqali ñoom ñaar. Waaye nag wa takunu talaqatan bainatan baynunatan sughra. Baynunatan sughra mooy tàbbi ci ñoom. Baynunatan sughra mooy lan? Dafa am talax ñaar, dafa am ñaari facette.
Talaax rajan mooy talaax boo xamante ne mën ngaa dellu si waat, mooy boo leen jubóoyee ci abda bi. Ak talaax boo xamante ne talaax bàyyi na la, mooy mënoo leen dellu si waat, mooy si boo ko ñetteelee nag yaa ngi dugg ci baynunatul kubra. Kooku bala nga koo jëlaat foog beneen góor takk ko takk bu bees, sëy ak moom sëy bu bees, fase ko, nga door koo mën a jëlaat. Moom la gars yi di roof foofu baara yógoo bi, baara yógoo bi foofu lay amee, baara yógoo bi. Ma ne baara yógoo, Yàlla bu mu soppale ko baara lang, Yàlla bu mu yógoo foofa lang foofu nga am problème ko roofu bu baax. Yaa ngi dégg? Xoolal Cheikh, ñu laaj Imam Malik, mu ne furriqa baynahuma wa takunu talaqatan bainatan baynunatan sughra. Foofu baynunatan sughra mooy tàbbi foofu. Waaye nga xam ne Cheikh du morom ku Yàlla bind. Fa amma Seydina Cheikh radiyallahu fa yara anna al wajibu fi hadhihi al huwa al fasl. Cheikh Tidiane ne li war ci xaal boobu mooy fasxu, ñu annuler mariage bi. Wal fasxu laa xayru yufarriqu baynahuma min duni talaqin. Mënta ñàkk ñu tàqale leen, waaye ci loo xamante ne talaax du tàbbi, parce que talaax bu tàbbee buy ñaari yoon dafay nekk baynunatan suxra, buy ñetteelu yoon dafay nekk baynunatan kubra, te mën nga koo ñàkk. Cheikh nee na wal fasxu, li war seen diggante ñoom ñaar moo ñu tàqale, ñu annuler mariage bi. Te fasxu nag ci juróomi mandarga lay amee. Mooy ku jigéen ki da ngay ànd ak moom, mënatoo koo satisfaire, di ko toroxal, di ko def lu ne, mën naa ut benn xaadi mu fas mu tas sëy bi. Wala nga ànd ak moom feebar, mu tas sëy bi, wala nga tukki lu yàgg, mu tas sëy bi, wala mënatoo subvenir à ses besoins, mu tas sëy bi, wala mu nekk koo xam da ngeen doon sëy, mu jékki-jékki tubbi, kooku mën naa ut xaadi ñu tas sëy bi. Waaye talax nag ci ku góor ki lay bàyyee koo, kooku moom moo naan fase naa, mu tabbi ci moom benn bu idda bi jeexee, mu waxaat fase naa, mu tàbbi ci moom muy ñaar, mu dugg ci baynunatan suxra, buy ñett mu dugg ci baynunatul kubra. Cheikh Tidiane nag fa anna al waajiba fi hadihi al haal huwa al fasxu, mooy ñu annulé mariage bi, laa xayr yufarriqu baynahuma min duni talaqin bi sababi anna ahaduhuma irtadda an diini wa kafara, parce que kenn ci ñoom dafa murtad, génn diine l'islam. Lii Cheikh fekk Imam Malik bëri na ay masala yoo xam da koo fekk fi butti ko sànni fële. Nitu Yàlla bi bu ñëwee da du indi dégg, du indi charia bu bees, du indi tarixa bu bees, waaye dafay indi dégg-dégg bu bees. Noonu la Mawlana Sang Barham ñëw pour def ci diine ji, indi ci faydu bi dégg-dégg yoo xamante ne dafa jafe woon, dafa tumuraake woon. Bàyyi toog na rek la si taamal faydu bachita, su ma neexoon sama faydu bi daj képp. Te li may wax ni diw xam na ko, diw xam na ko, diw xam na ko. Waaye nag ki dégg mbir mi ak ku ko gis bokkuñu. Waaye yow nga toog rek am sa dégg-dégg wee naan diw mooy kii, diw mooy diw, ñëpp a ci bokk. Déedéet, fulaanun ci làmmiñu kan ci kër baay, wa fulaanun ci làmmiñu kan ci kër baay, wa fulaanun. Ñett ñi dañ leen war a xam, ñu ngi ci faydu bi. Waaye nag ki dem ki dégg affaire bi ak ki nga gis bokkul. Waaye wa maratan taraw naa min faydi zal xitmi imam. Kon faydu beneen yoon da ngeen gis kéemtaan, te Mawlana Sang Barham ci kéemtaan yi la, mooy kéemtaan bu mag a mag bi, parce que lépp lu leen toon ci faydu bi moo ko leeral. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ndokkeel jaamu Yàlla, di wax rek ne guddal nañ te waruñu woon guddal, waaye dañ doon sant Yàlla, di ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di jéggalu bu fekkente ne jotaluñ, ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Fekkee jotal nañ, ñu xam ne madadu Mawlana Sang Barham la. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla, di ziar ñëpp, wa axiru da'waana.
الله الله لا إله إلا الله.
Xamuñu ko dul baay, wóoluwuñu ko dul baay, way alfu salatina, way maa salamina, way alal habibina, way sidil kiyanina, Allah Allah.
Alhamdulillah. Ba'd auzu billahi min ash-shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammadin mustar zatillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi liqa'illah. Alhamdu mutlaqan li zatil baari, summa salaamuna ala al-muxtaari bazril wujudi markaz al asraari sirril shu'uni majma'i al anwaari haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an sirril xatmi munkatiman an kulli rusulin wa qutbin xayra yasin mawlana wa mawlana Cheikhna Ahmad Tidiane sahibul xatmiya wal katmiya alxaa'il alwaqtu waqti wa zamanu zamani wa sabqu sabqi wal hinaanu hinaani. Wa radiyallahu an waarisi sirrihima yaani mawlana Cheikh al Islam Haaji Ibrahima Niass al-Kawlaxi alxaa'il amaltu sirral xaatima alwilaaya jamactu bayna alzawqi waddiraaya. Wa radiyallahu an waarisi sirrihim Mawlana sang Abubakrin Barhamu, Mawlana sang Abubakrin Barhamu, Mawlana sang Abubakrin Barhamu. Bu nooy ci man sang Barhamu maa ngi sa mbir. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte ak kontaan loolu ci jotaay bi. Jotaay la boo xam ne dëgg-dëgg Yàlla we na, saf na Yàlla. Jotaay bi Yàlla we na lool, waaye jotaay bi saf na yonent Yàlla Muhammad. Xaw ma lu muy saf, waaye saf na ko. Jotaay bi saf na Cheikh Tidiane, saf na Baye, waaye jotaay bi saf na sappat sang Barhaamu ak ay jàngaleem ak ay taaram ak ay mënëram. Képp ku teew ci jotaay bi yëg nga ni sang Barhaamu Njaay, même boo gisul jëmmam ji mi ngi fi. Jotaay bi képp ku fi teew yëg nga ni sang Njaay mi ngi teewaaleeg ñun. Te sang Barhaamu Njaay bu teewaaleeg ñun mooy pays Yàlla bi ñëpp mi ngi teewaale ak ñun. Ñu ngi koy ndokkeel moom mi nga xam ne mooy boroomu jotaay bi, moom mi nga xam ne mooy suru jotaay bi, di ruuxam, di aqlum, di xalbam, di nafsum. Te jotaay bi yëpp sabab bi du kenn ku dul sang Barham, ziyaare sang Njaay. Lii mooy sababu jotaay bi, mooy waajal ziyaare Mawlaana sang Barham. Ñu ngi ndokkeel waa jamaa Fidiyaanu Sidqin bu Caaroy, te njiit bi di al muqaddamul kabir Muhammadul muqaddamul jalil, di suñu mag comme ni ko Seydi As waxee, di suñu soppe, di nit ku baax, di nit koo xam ne ay conseils yu baax la lay jox. Ñun suñu mag la, jaxasoo na moom nu ne. Yonent bi dafa ne nit mënoo ko xam lu dul ci ñett, mooy da ngeen ànd liggéey, da ngeen liggéey kon sekk ngeen xaalis, wala ngeen dëkk, wala ngeen ànd tukki. Moom ñii yëpp, yii yëpp daanaka def nañ ko ak moom. Man def naa ak moom yëpp, ànd naa ak moom tukki fu sore, ñu ànd samp jamaa feneen fu dul Dakar. Yàgg na, ëpp na 10 at ci ginnaaw. Kon xam naa ànd nañ liggéey, liggéey nañ, liggéey nañ bu baax a baax a baax. Kon xam naa te dëkkandoo nañ Pikine, di fréquentandoo, di yëkkatandoo, di wàccandoo, di demandoo fu ne.
Kon kii xam naa ko. Su ma seedee ci moom, sëñ naa ko seede. Sama mag la. Moom mii mag la ci man. Waaw, mag la ci man, kilifa la ci man. Te lu mu gis ma nekk ci lu baax, dana ma ci encouragé. Lu mu gis mu mel ni safaan, dana ma wax ni boo defoon ni mu gën. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Am ngeen jaamu Yàlla bu baax, àndandoo bu baax, nit ku sedd, nit ku dal, nit ku bëgg Yàlla, nit ku bëgg nit ñu baax ñi, nit ku yàgg ci xadara bi nag, nit ku yàgg ci xadara bi, bëgg Sang Njaay lool, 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 lool. Ñu ngi lay ndokkeel, Baye Babacar. Ñu ngi lay kontaane, di am mbégte ci teew fii ci sa bërëb, teew ci jotaay bi ànd ak yow. Ñu ngi nuyu sa soppe Seydi, jaamu Yàlla bu set bu sell bi nga xam boo gisee rek moom, wax dëgg Yàlla, da ngay xam ni kii nitu Yàlla la. Waaw, Mohamed Diallo, boo xoolee kanamam bi rek da ngay xam ni kii moom jaamu ko Yàlla, xaw ma lan de, waaye xam naa ni wér kat la moom. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay nuyu di la kontaane. Wax na ma léegi fii sa kër la. Ñu ngi lay béggee bu baax, di am mbégte ci teew ci sa bërëb, ci say njaboot. Waaye ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla bi tijji kàddu yi, muy Seydi Baye As, nga xam ni jaamu Yàlla bu baax la, bu bëri xam-xam. Jaamu Yàlla la boo xam ne lii di modération, modérateur mën na ko loolu, mën na leneen lu dul loolu itamit. Waaw, jaamu Yàlla bu dégg Yàlla, bu bëgg Yàlla, waaye jaamu Yàlla bu xam Yàlla, jaamu Yàlla bu bëgg Sang Njaay. Ñu ngi leen ndokkeel, Baye As. Waaye sama waa ji dafa oyof, moo tax nu ko neex lay naawee. Gis nga, bu la neexoon sax jëlaatal ba une heure de temps. Yow, ñu ne yow bokkuñu, ñun dañoo diis, yow da nga oyof. Xam nga célibataire dafay oyof, fu ko neex naaw. Moom la naaw, naawal, boo bëggee ñu da nga naawal wëndeelu. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Wax nga fi ay instruction ak ay nangam, waaye man prison bu célibataire yi nga fàttee tudd, boobu rek nga fàttee tudd. Mais napp nag naan ma day kiiwandoo moom ak waayam ji Malle. Ah, ñu ngi leen di ndokkeel, bàyyi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Sa kàddu gi rafet na, mat na, fasaana te matale na, tey doyoon na. Wax dëgg Yàlla, doyoon na ci jàngale, ndax li ñu war a wax yëpp wax nga ko, li ñu war a jaar yëpp jaar nga ci, li ñu itte woon a jàngale, jàngale nga ko. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Waaye Jaabi góor la, ñu ngi lay bëggee. Bàyyi Jaabi, kàddu bi mu la wax noonu ne jëlal kàddu yëpp nga wax, loolu mbaax la. Jaabi, ñu ngi lay bëggee. Moom bu tëllee rek da ngay tiit, moom day tiit daanaka. Waaw, Jaabi man léeg-léeg boo xoolee dama naan waaye Jaabi mbaa daf maa mere, mbaa moo sëñ bi mbaa daf ma ko dara, parce que ni muy dundee Yàlla bi moom moo brut, moom dafa authentique. Moom Yàlla bi daf ci brut, daf ci authentique. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, sëñ bi, ñu ngi lay bëggee. Suñu soppe nga, soppe ñëpp nga, soppe Sang Barham nga. Waaye imaam, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay kontaanee. Tuujaay mi ngi dóor, xol bi di set. Xam nga xajoo ak jotaayu Sang Njaay yombul, parce que ñun dañuy ràngati, ñun lu ne la ñuy wax, lu kenn du wax ñoo koy wax, ba pare wax ko, samp ko. Bu dee nag Yàlla mayu la tawfiix, da ngay toog suñu jotaay bi naan gars yi da ngay xat. Mais bu la Yàlla mayee tawfiix, boo toogee suñu jotaay, xol bi tijjeeku rek, dañ ci xamee ni yow jaamu Yàlla bu baax la, yow dañ ci xamee ni yow pays Yàlla bi rek ngay bëggee. Ñu ngi lay bëggee bu baax. Maag moom a dem waaye tuubu dóoree rek mu gën ni kontaan. Nga xam ni kii mi ngi bëggee xam-xam, nga xam ni kii mi ngi bëggee pays Yàlla bi, nga xam ni kii mi ngi bëggee nit ñu baax ñi, te amul ci frontière ak clan. Ñu ngi lay bëggee bu baax, ñu ngi ci kontaan, ñu ngi ci kontaan bu baax. Xam nga waxkat bi dafay wax ni mu ne afdalul ilm, xam-xam lu ci gën mooy ilmul xaal. Li gën ci xam-xam mooy nga xam xaal, xaalu nit ki. Léeg-léeg nit dina toog waxut sax nga xam li mu bëgg a wax. Loolooy tax nit mën a nit. Da nga jàkkaarloog nit waxul dara, nga xam li mu bëgg a wax yëpp, nga xam li mu bëgg a wax yëpp. Man maa ngi dem ak moom, waaye xaalam mi ngi may wax ni maa ngi bëgg seen jotaay. Xaalam mi ngi may wax ni maa ngi bëgg Sang Njaay ci yéen. Moom xaalam mi ngi ma koy wax, te lii moom lu wér wér la. Waaw, li may wax ni su ma la joxee nga wax ko, nga seede ko. Kon ñu nit ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay bëggee bu baax. Ñu ngi nuyu mbooloo bi ñëpp, di am kontaante ak mbégte. Wax dëgg Yàlla, jàngale yi mat na. Ñu ngi nuyu waa jamaa bi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, du ñàkk ci kàddu bi, ndax sëriñ bi wax dëgg Yàlla waxtaan na lépp. Ala kulli haalin, ñi ngi jëm ci bés boo xam ne bés bu rëy la, muy bésu ziyaara Mawlaana Sang Barham. Sang Njaay mi ñuy ziyaara, dañu war a wax li tax ñu koy ziyaara lan la.
Cey loolu.
Sang Njaay, lan moo war a tax rek ay jaam daje ne dañuy ziyaara benn waay bu tudd Sang Barhaamu Njaay? Lan moo tax romb seeni baay, romb seeni yaay, romb seeni mbokk, dajale li ñu am di ko def ci bés boo xam ne buñ koy def seen xol def ciy bëgg? Ziyaara Sang Njaay wala munaasaba Sang Njaay, ngay gis koo xam ni dafay bindu dara du ko matal, xol bi di jeex, muy tëdd toog di jooy. Mooy joxe sa xaalis di ci bëgg. Léeg-léeg da nga dem ci ay bërëb wala jotaay yoo xam ne dañ lay laaj xaalis, ngay mer di ko joxe, naan waaye jotaay waaye gars yi, c'est que gars yi dañoo mën a laaj sëñ bi nag xidma bi du jeex.
Waaye sang Barxaamu Njaay day def jotaay wala ñu am munaasaba, ngay joxe di bég ci li ngay joxe, di joxe di ko xeeb, di joxe di rëccu. Mooy comme xuur bi yonent bi jàngale woon, muy xuur ga nga xam ne boo ci tibbee tuuti rëccu, tibb lu bëri rëccu, boo ci tibbul dara gën a rëccu. Kon tibb lu bëri te rëccu, da ngay joxe lu bëri di rëccu, def ci sa kàttan di rëccu, naan xellente woon ma am lu ëpp lii ci kàttan, xellente woon ma am lu ëpp lii ci xam-xam, xellente woon ma am lu ëpp lii ci doole, def ko ci. Voilà, sang Barxaamu Njaay moom jaral gaa yi lii lan la? Lan la def ci gaa yi ba mu jaral gaa yi lii? Waaw, lan la def ci gaa yi ba mu jaral gaa yi lii? Lii la gaa yi war a lijjanti.
Nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Wallahi jaayo, nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Wallahi jaayo, nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Wallahi jaayo, nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Wallahi jaayo, nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Wallahi jaayo, nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Wallahi jaayo, nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Nañu waajal ziyaar bi.
La ilaha illallah.
Nañu waajal ziyaar bi. La ilaha illallah.
Ci wax jooju nag di nga gis Seydi As sànq ci biir waxam bi xaw na tontu li ma bëgg a laajte nii. Mooy wax na ni Sang Njaay kon ba ñëwee li fi des mooy jàngal nit ñi, waaye jaaree ko ci buntab sant Yàlla. Ci buntab sant Yàlla. Sant Yàlla ga nag bunta ga mooy lan? Mooy li sori woon dafa jël wàcce ko ci biir nit ñi, yow nga koy dund. Xam nga nit lim gën a bëgg mooy boppam que ci kenn ku munti doon. Gis nga xataayu yonent bi, gaa yi ñu soog rek, yonent bi gën koy bëgg dafay fekk mu nekk dayo. Gaa yi gënuñ bëgg yonent Yàlla Muhammad de, gaa yi gënuñ bëgg Cheikh Tidiane, gënuñ bëgg Baay, Yàlla sax gaa yi gënuñ ko bëgg. Nit ku ne boppam la gën a bëgg que ñëpp.
Dëgg la de.
Sang Njaay la ba mu xamee ni nit ñi seen bopp lañ gën a bëgg que ñëpp, Yàlla bi sori noonu la la jegeel, labal ko ci yow. Moo tax ñun bu ñuy tudd Yàlla di bëgg, parce que Yàlla bi ñuy tudd soriwuñu.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Bi ñuy tudd soriwuñu, moo tax dañ koy tudd di jaayu ñun suñu bopp, di yëg ne ñi ngi tudd suñu bopp ñun ci Yàlla. Moo tax soriwuñu, dafa jege. Yonent Yàlla Muhammad gaa yëpp soriloon nañ ko. Sang Barxaam daf koy xëcc, roof la ko nag, jàngal la ko nag ci ay maraal yu uute nag, ci ay feeñuwaay yu uute yu uute. Xam nga kiy jël yonent bi jël lal ko ci kawnu bi naan la mooy nangam ca fee, nangam ci fii, nangam ci fii, nangam ca lee, nangam ci lee, wàcce ko yow mooy sa nangam ci lii, ci lii, ci laa, ba mu jeex. Mboolem feeñuwaay yonent bi mu jël ko laxas ko ci yow, jàngal la ko yow. Loo wax ci kawnu bi joxañ wàcce wàcce sa bopp ci yonent bi nag. Waaye kooku gën na la ko jege, soriwul soriwul. Moo tax yow yonent bi ngay bëggee da ngay ànd ak moom. Mooy li Baay doon wax ni yu saa bu nii maa ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, damay ànd ak man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ba nga xamee ni maa ngi sëdd ay woy ñeel ko, maa ngi ànd ak moom. Yonent bi may wax maa ngi ànd ak moom. Yu saa bu nii hubbu nabi wa ansiju madaa'ihu. Yaa ngi dégg, maa ngi ànd ak mbëggeel ak yonent bi jamono bi nga xam ne maa ngi tagg ay woy ñeel, maa ngi ànd ak yonent bi. Kon yonent bi soriw ko, mi ngi ànd ak mbëggeel ga. Mbëggeel ga nag mooy ànd ak yonent bi. Mbëggeel ak yonent bi, ànd ak moom mooy ànd ak yonent bi. Kon soriw ko, jege na, jege na. Cheikh Tidiane Baye Niass jàngale na ko ci jàngale, Sang Njaay jël ko jegeel la ko. Yow ba nga nekk Cheikh Tidiane buy dox, nekk Cheikh Tidiane buy dox. Baye Niass, Sang Njaay jàngal la ko ci sa jëmm ji ba nga nekk Baye Niass buy dox. Ñun dañ naan Baye Baye.
Dëgg la dee.
Baye ñun doy la wuñ ci taxaw fii rek teg ko Medina de, danañ ko ziyaare ji nag parce que daa am yére buñ fa simi. Waaye Baye ba tey mi ngi dox. Baye ñëw tëdd foofu de, nga ñëw fekk ko naa ne yaa bàyyi nii ñaan. Baye day dox ànd ak yow. Gis nga xabru Baye, xabru Baye Niass bi nga wax Medina feeñuwaay la ci, waaye xabru Baye dëgg yow la. Yaay xabru Baye bii dox, xabru Baye bi yow la, yow la, yow la war a doon, yow la war a doon. Xabru boobu nag Sang Njaay dana koy def ginnaaw ba mu ko doonee moom. Xam ndax dégg nga, ginnaaw ba mu ko doonee moom. Xam nga Baye wax na ne ayaati rumuzun kullaha wa isharatun tufassiru mama zalika al xabru buxsira.
Xabru boobu ba mu ko doonee yow dalaa roof xabru bi yow. Ngay dox fekk ni bàyyi mi ngi la labal ci sa biir yow, di doxaale ànd ak bàyyi, di doxaale ànd ak Cheikh, di doxaale ànd ak yonent bi. Lii nag moo tax gaa yii Tuu Njaay doon wax, ñu nag ñoom mënuñooy bokk. Ñu nag ñoom mënuñooy bokk. Xam nga lu tax? Ñoom yonent bi dafa dee ci ñun, ñun day dund ci ñun. Yonent bi ñoom dafa dee ci ñoom. Moo tax ñàkk teggin bi ñu ñàkkee teggin yonent bu mu la bett. Dafa dee ñoom ci ñoom, dee ci seen jëmm yi, te ñun yonent bi dafay dund ci ñun. Yonent bi dund bi muy dund ci ñun nag moo tax ñun yonent bi ñu koy xam, di ko bége. Moo tax ñu koy teg foo xam ne képp koy dégg da nga naan ñii Yàlla lañ bëgg a wax. Xam nga bàyyi dem na Màkka, benn waaye ne ko bàyyi yow da nga bëri xam-xam, waaye lenn la yàq, booy woy yonent bi dañuy duñ dul xam ndax yow yonent bi ngay woy wala Yàlla. Parce que yonent bi bàyyi di laale moo Yàlla wee. Yonent bi bàyyi di laal dafa Yàlla wee. Du yonent bi gaa yi xam nii laal ko nii di cof, moom du cof yonent bi, du bàyyi ay rukk. Nee na gaa yi ba ñëwee ñoom di takk yonent bi, bàyyi nañ ay rukk rukk yu bëri, waaye rukk yooyu yëpp bàyyi dafay rukk yëpp lay saaj. Amul benn jinax wala keñe bu fay jaar. Rukk yi bënn bënn rukk yi lépp lay saaj. Bàyyi bàyyiwul tax ci yonent Yàlla moom daf ko taggee nu ne. Sang Njaay firi ko nu ne. Dee bi mu dee ci gaa yi moo tax bu mu la bett ci jamono ji bu gaa yi ne yonent bi ñun ak ñoom ak moom ñoo yem. Nañ ko bindee rek la ñu bindee, ci suuf si la ñu bindee. Bu mu la yëpp, bu mu la yëpp. Xam nga gaa yi wax nañ ni yonent Yàlla moom, ñoom ñuy wax jamono yi nee na yonent Yàlla moom ñun ak moom ñoo yem. Ay leer gee fi jiitoog yooyu yëpp ay waxi nakk sa bandam, ay waxi kasaw kasaw la, ay leer geeg noonu mooy Muhammad dafa ñëw nii rek juddu nii comme tout le monde, ah waaye Yàlla am na mu def ci moom. Sang Njaay ne demeewul noonu de. Xam nga leen ndax innamaa ana basharun moo war a tax ni yow Yàlla moom bokkoo de. Yow lu jiitu yonent bi di la wax àjjana, xamoon nga àjjana, yow gis nga ko, xamoon nga safara, yow gis nga ko, xam nga xëy, gis nga ko, Jibril gëm nga ko, Mikaayil, Asrafil, Asraayil gëm nga ko, gëm nga xëy bu gëm nga yëpp, te gisoo ci benn ci zaahir. Ki la ko wax nga gëm ko, te man su ma la ko waxoon doo ko gëm. Moo ko uute, moo leen uute man ak moom.
Dëgg la de, dëgg la de.
Lu la yonent bi wax la nga gëm ko. Li tax nga gëm ko, am na lu ne ci moom lu la koy forcer nga gëm ko. Li nga gëm bi ngay gëm li mu lay wax nii, par force da nga koy gëm. Parce que am na lu ne ci moom lu la koy gëmloo par force. Loolu nag sut na la, sut na ma, sut na lépp. Loolu li tax mooy nekk gi nekk ci yow te fekk nekkam la lay yëngal, récupéré. Bu ko récupéré la mu bëgg a gëm nga gëm. Loolu boo récupéré ba connecté ko, li mu la bëgg a gëm loo force di nga ko gëm. Donc ko gëm te dëgg lay doon nag, dëgg lay doon. Xam nga gars yi wax nañ ni ñu ne yonent Yàlla Muhammad ñoom gars yi mooy gars yi ñu war a rey noonu. Gars yooyu tudd ne wax nañ leen rey, da ngeen war a leen dëkk. Gars yi amuñ, am na nit ñoo xam nga rey nit bu ñu demee ba yegg mooy nit koo xam ne baaxul ci société bi, dafa nuisible à la société. Kooku dañ ko fi war a jëlee, dañ ko war a faxas quoi, génn, dañ ko war a génn parce que baaxul, dañ yàq rek. Waaw, laysa bil insaan, duñ nit, ay yàqkat lañ rek, ñoo ñooy yaa jooju ak maa jooju, dañ leen fi war a jëlee. Waa ji mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ban lañ ko bindee? Mu ne ko daanu. Mu jël aaya sukkandiku ko, inna masala Isa indallahi ka masali Aadam xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fayakun. Sukkandikukaay bi sax baaxul, te aaya bi sax loo war a lijjanti la yow. Aaya bi balaa nga koy sukkandikoo, Aadama lañ ko bindee ci ban? Yow bindee wuñ la ci ban di, yow ci ban la nga bindee? Yow ngay doomu néeg, ci kaw lal lañ la bindee yow.
رسول من المولى
وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما.
رسول
من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما.
Ma ne yow miy wax lii, yow doo doomu ban de, yow doomu lal nga, ci lal gi lañ la bindee, yow ci néeg gi lañ la bindee. Yow boo bindee wuñ la ban, ci néeg gi lañ la bindee. Te it aaya bii lu ma ta seetantal la, mooy Yàlla ni nee nañ ni mu bindee Aadama la bindee Insa. Nan la bindee Aadama? Ci ban? Waaye Insa bindee wuñ ko ci ban? La jënti loolu. Lu tax Yàlla wax lii? Niñ bindee Aadama lañ bindee Insa. Aadama bindee nañ ko ci ban? Min bay ni déedéet. Dañ ko bindee ci diggante maa wa tiin. Min bayni maa wa tiin lañ bindee Aadama.
Waa Insa lan lañ ko bindee? Insa moom ci Mariama xanaa lañ ko bindee. Waaw, wala kéemtaan gi nga bëgg a wax. Kon ñoom ñaar bokkuñu ni ngi leen bindee. Lu tax nag Yàlla jël exemple Adama, te Yàlla lu mu wax dëgg la ci Insa? Lii moo tax nag ñuy ziyaare Sang Njaay.
Cay loolu.
Lii moo tax ñuy ziyaare Sang Njaay. Te pourtant Adama ban lañ ko bindee? Te pourtant Insa nag ban lañ ko bindee? Ci ku xam ban ba lan la. Ban mooy kan? Ndox mooy kan? Mariama ba mu waree ëmb Insa, Mariama kan la? Boo xamee Mariama kan la, di nga xam ne ban la.
Dëgg la waay Faye, leer na de.
Li jëntil loolu, Mariama moom war a génne Insa, Jibril ñëw téeru ëf ko ci Mariama. Mariama mooy kan ci pays Yàlla bi? Boo xamee Mariama mooy kan ci pays Yàlla bi, xam luy ban ci pays Yàlla bi, kuy ban, bu boobaa di nga mën a dëggal aaya. Ah, Sang Njaay leeral nañu kuy Mariama, xam nañ kuy ban. Xam bi nga ko xam nag moo tax ñu mën a dëggal aaya bi. Kon yow li nga bëggal sukkandikoo du sukkandikukaay. Yonent bi moom ci zaahir moom, yow yaa ne Muhammad ibn Abdallah bii la. Muhammad ibn Abdallah kenn moom xanaa dañ ko bindee ci diggante Amina ak diggante Abdallah. Fan lañ ko bindee ci ban? Li jënti loolu. Kon sukkandikukaay bi ngay jël baaxul, waaye yonent bi ñu gëm ñun te muy dëgg, ah, kooku lépp loo fi am lu ñu bind ci moom la jóge. Te bàyyi ko wax, te bàyyi li mu wax muy dëgg. Yow waxu dëgg, yow li nga wax yow du dëgg. Bàyyi li mu wax muy dëgg, te ñun bàyyi li mu wax la ñuy dëggal, te bàyyi jàngale ne ko nu ne sànq waa ji woy na ko. Lan la bàyyi wax fële? Adama mi nga wax ni moom mooy bàyyi mbindeef. Baye Ñas nee na Adama am na bàyyi, bàyyi mooy yonent
Ca dëgg la.
Bi bashirun nasirun Mustafa abul xalaayiq man dara bi diiri.
البصير نصير المصطفى أبو أبي الخلائق من زال به.
Kon yonent Yàlla moom day dem de. Yonent bi jéggi na foofu de, jéggi na foofu. Yonent bi jéggi na foofu, day dem. Bàyyi jël na fii bi bashirun nasirun Mustafa wa abil xalaayiq man zaala bihi ribu. Xoolal, jëlal beneen woy. Li Yàlla di bindee ci boppam ci yonent bi la jóge. Gars yi dañ ne Yàlla day bind, lu muy bindee ñu ne xalam. Am na xadis yoo ko def dañ ne awwalu maa xalaqallaahu xalam. Yàlla lim njëkk bind mooy xalam. Fan la bindee xalam? Loolu nga war a lijjanti. Kañ la bind xalam? Xalam am na lu ko jiitu. Yàlla ñëwul rek bind xalam di ci bind, bind ay xalam, bind lawhil mahfuz, bind arash. Avant loolu am na fu mu fàqee génn. Baay Ñas nee na wa minhu, yonent bi ci moom la jóge ulumul aalamiina, xam-xamu mboolem xaalam bi ci moom la jóge. Xam-xamu mboolem xaalam bi ci yonent Yàlla Muhammad la jóge. Bii ci yonent Yàlla Muhammad, Aadama ulimal asmaa xabla an taxaarufi.
Allahu akbar.
Seetal loolu.
Kon li yàgg na de.
Dëgg la waay.
Ci yonent Yàlla Muhammad, Aadama ci boppam ci xam-xam ab yonent bi la xamee tur ya. Tur ya lan la Yàlla waxoon? Wa allama Aadama asmaa kullahaa summa aradahum alal malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Li Yàlla la Yàlla waxoon. Baay Ñas nee na nag yonent Yàlla Muhammad ci moom la Aadama xamee tur yi. Yàlla nee na maa xamal Aadama. Baay ne yonent bi moo xamal Aadama. Kon Yàlla ak yonent bi nuñ def? Bu boobaa nag nga ñëw ci di waa ji doon wax fa inna qarina al mar'i ida ba mu jeex, fa inna ilaahil xalqi adraja hubbuhu allahu bi xayril xalqi yaa man yóbbu. Ah, ak ñoo dëppoo ñoom ñaar, dañoo lab, kii dafa jeex ci kii de. Ah, wa taskaaruhu taskaaruhu, ah, kaza taatu rabbi taatu taatu haadi taatu rabbi wa taskaaru taskaaruhu. Ah, ñoom ñaar ñu ngi bëgg a jege. Yaa ngi dégg wax ji. Kon ci yonent bi la Yàlla la Aadama xamee tur te Yàlla nee na man maa xam Yàlla ak yonent bi. Kon nuñ def? Kon yonent bi mi ngi fiy bëgg a yàgg. Baay Ñas wax na ci beneen wax ne wa min juudihi, ci tabek yonent Yàlla Muhammad, dunya wa uxra. Adduna gi boo ko téewee ba mu daj teel, alaaxira teel ba mu daj teel. Baay Ñas nee na ci yonent bi la jóge. Yaa ngi dégg? Baay Ñas nee na ci yonent Yàlla Muhammad la àdduna jógee, ci yonent Yàlla Muhammad la alaaxira jógee.
Allah Allah.
Sénégal nee na yonent bi xajul ci kawnu bi. Kawnu bi yonent bi xaju fi. Kawnu bi lu mu bëri bëri bëri, li yaramu yonent bi kese la. Xolam mi ngi ginnaaw kawnu bi ci alaaxira, bakkanam ma ngi ca àjjana. Ah, ruwam mën nga fare siroom mi ngi ci zaatu xam la tajil. Waaw, yonent bi moom nii la séddoo. Kon moom it juudi yi ci tabab yonent bi, yonent bi moo tabe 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 ba tëbbuñu àdduna. Yonent bi moo tabe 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 ba sédduñu alaaxira. Wa ilmuhu nag, xam-xam ak yonent bi, amadda moo tëbb xilaama law bi baxdu lazi waxaa. Mu ne yonent Yàlla Muhammad xam-xamam bi Mooy alimenté lawhil mahfuz. Moo alimenté xalam bii bind ci lawhil mahfuz, xam-xam yi mu tëb yi mu bind noonu neen ci xam-xam bi moo ko alimenté. Kon yonent Yàlla Muhammad xalam fu mu jóge? Nga dellu na dëggal lii ci wax ji ci xadis bële nga xam ne Jaabir moom la doon laaj yonent bi, wax ma ci lan la Yàlla njëkk a bind xabla ashyaa yi, i'lam anna awla xalaqa Allahu xabla ashyaa nuur nabika min nuuri. Ba mu ko xaajee, wala ma araada Allahu an yaxluqa al xalqa fa xasama, dafa xaaj zalika al nuur arbaa ajza, daf ko xaaj ñeent. Wa min juzil awal, ci xaaj bu njëkk bi mu bind xalam, xalam a ngi doog a ñëw. Kon awlu maa xalaqa Allahu xalam mooy ni li Yàlla njëkk a bindee ci yonent bi mooy xalam. Waaw, wa xalaqa min al juzi saani, ci ñaareelu xaaj bi mu doog ciy bind lawhil mahfuz, ñetteelu xaaj bi mu doog ciy bind arash, ñeenteelu xaaj bi mu xaajaat ko ñeent. Xadis waaye dem, xadis ba lay dem. Lii laa bëggoon indi ci wax ji. Kon xalam mii fi mu jógee mooy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi àdduna bi moo ñu ko tëbb, alaaxira bi moo ñu ko tëbb, xam-xam mam mooy alimenté lépp loo fi gis. Kon kooku du morom. Te lii ki kay wax kan la bàyyi? Waaye yow bàyyi nees bi danañ ko tëkkaleeg yow, waaye da nga xamul di xew, da nga yëgul di xew. Bu dee sunna bàyyi moo la ko gën a dégg. Tuujaa wax na ko fi sànq, duñ ci jaaraat. Alxuraan bàyyi la ko gën a dégg, wax na ko fi sànq, duñ ci jaaraat. Waa léegi ndax kii da nga ko tëkkale ak ku amul, ku fi nekk ak ku fi nekkul la. Ki fi nekk mooy bàyyi, mooy wax wax ji, waxam moo am poids. Ki fi nekkul jéemu wax ci yonent bi mooy yow waajooju, yow ak sa gars yi leen àndal, si ak sa gars yi ngeen àndal, ay rigo rek, rigo rek, bandi rek, moom réeral nit ñi rek. Waaw, kon yoon bi ñu war a topp nii mooy li bàyyi lal ci yonent bi. Te Sang Njaay loolu lay firi na, Sang Njaay loolu lay leeral. Moo tax Sang Njaay dafay yelloo ñu topp ko, dañ ko war a topp. Li tax ñu war ko topp, gis nga melokaanu yonent bi, yonent bi nii meloom yi mooy dem nii, yonent bi mooy dem, mooy dem ba feeñ tey. Yonent Yàlla man mooy dem di dem di dem di dem di dem ba feeñ tey. Waaw, yére yi nag mooy nax gaa yi, mooy lañ bujju foxoon olof yére lay xàmme, loolu alak xaami xaami suudaan, looloo tax ñu weddi Seydi Barham.
Mu mi nga sol bokkul ak mooma, mooma gannaaw ya.
Dëgg la.
Moom nga soloon xatam daaw jeeg Seydi Barhama.
Waaye ren jii nga ñëw.
Ren jii nga ñëw sol sa mbubb mi nii jees nees bu ris bi Gaañi gërëm lambatuy way tekki Barhama.
Dëgg la. Dëgg la de, moo tax.
Waaye wolof yére lay xàmmee nuru xalak ami ami soodaan, looloo tax ñuy weddi Barhama.
Dëgg la, moo tax Sang Yaay mii yére yooyu moo feeñ nii, moo feeñ nii ba de Sang Njaay. Waaye yow da nga xàmmewul lii lépp yonent bi. Yonent Yàlla Muhammad nga xàmmeewul. Ñun xàmme bi ñu ko xàmmee moo tax ñu xam ne mooy waaja ñu koy ziyaara. Moo tax ñu xam ne mooy waaja ñu koy ziyaara. Waa ji moo tax ñu xàmme ko. Te gis nga ñàkk koo ziyaara, waaye waxoon na ni bàkkaar la. Kayibun walam akrib li diixin wala dankin walakin li shawqi wala li ijaza li nusqi tanaadaa rijaalu lil hurudi wa inni alixtu bi zanbi alli dal xaydi min fakki. Bàyyi ñes li la waxoon. Waaye nee na maa ngi nekk ci xat-xat, waaye xat-xat yi ma nekk nii du yi gaar-gaar yi de, xol yeeg xel yi de, déedéet. Man sama xat-xat mooy ni góor Yàlla yi ñu ngi woote pour dem ijaaz ziyaara ja, ñu ngi war a dem ijaaz ziyaara yonent bi. Nit ñi fii tanaadaa rijaalu lil hurudi, gaa yaa ngi wot nit ñi ci gaar-gaar yi. Man sama xol mi nga war a dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te mënumaa dem. Lii mooy sama bàkkaar man bàyyi war a ziyaare yonent bi te mënumaa dem, bàkkaar la. Baay Ñas nee na bàkkaar la. Nee na loolu man mooy li ma metti, man mooy sama bàkkaar. Baay am na bàkkaar kon Baay am na bàkkaar. Nee na bàkkaaram mooy ñàkk a ziyaare ji yonent bi. Ziyaare yi rëy na. Kon yonent bi moom dañoo war a sax di ko ziyaare, dañoo war a sax di ko ziyaare. Moo tax Baay waxoon na fi la in shatta anni zal aminu mazaaru fa mashaduhu bil qalbi laysa bi saari. Bu fekkee ni place ziyaare kaay yonent bi sori na ma ba mënumaa dem, bu dee ni sori na ma place ziyaare kaay yonent Yàlla ma, na nga xam ni feeñuwaay yonent bi mashhadam ci sama xol dara du ko soppi.
In xaaba ankum zal.
Waaw, dara du ko soppi. Ñu ne la mu ne ko mooy habibu ilahil arshi xitman uhibbuhu wa askuruhu yawmi wa amsi wa anifi.
Kooku mooy abibu ilaahil arsh xidman uhibbu, dama koy bëgg te dama koy tudd man bàyyi, damay tudd yonent bi sama tey, dama koy tudd sama démb, dama koy tudd sama yeneen démb gi yëpp day tudd yonent bi. Waaye am na mës bi mu jàkkaarloo nag, fa la yonent bi ne, fa la soxlaa dem. Wàcc bi mu soxla noonu, foofu la, foofu la, foofu la bàyyi bëgg a dem ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, foofu la bëgg a dem. Foofu nag tey jamono ji gaa yi ngi koy inkaar yi nu ne, te dañ ko war a gërëm ndax seen njëriñ la indi. Te bàyyi waxoon na, xam nga gaa yi bu ñu jéem a inkaar kawn, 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 loolu noo koy inkaar? Kawn bi boo génnee ci Yàlla ñu naan ay xuraasaat ak caaxaan, yow da ngay bëgg xew. Waaw, bàyyi li mu wax ne huwal kullu minhu kullu batnan wa zaahiran fa barun si waaw maa lanaa fii majhul, foo koy teg? Sa njaay da nga war a xam huwal kullu gi ba pare téye ko jumlatan waahida ba pare, après nga téye ko di ko tamis nga. Huwal kullu minhu kullu, jëlal na di ko tamis, kon mooy lépp, kon mi ngi fi kañ xanaa. Waaye da nga ko war a tamis nag, boo ko tamisee noo koy def nag? Xanaa di ko wàcce sa bopp. Bàyyi ne loolu dëgg la, huwal kullu minhu kullu haqqan walam akun ujassimu maxnaan is xasatu sana. Loolu mooy wax bàyyi nee na dëgg la de, nekkul ay woy yu may ràng rek pour rafetal ay tagg jëm ci yonent bi, dëgg la. Li ma ne yonent bi huwal kullu minhu kullu, Baay Ñas nee na dëgg la. Léegi nag luy xew? Bàyyi ne fa iyaaka wal iraada an kulli suuratin iza rumta min sirril wujudi liqaa. Maa nga lay moytandikuloo ngay inkaar melokaan yi, bépp melokaan. Bu fekkee ne nag bëgg nga daje ki nga xam ne mooy sirril wujud, muy yonent bi, bu dee bëgg nga daje ak yonent Yàlla man maa nga lay moytandikoo melokaan bu génn nga ne du moom, du moom, du moom, du moom, da nga rombaale waaj te fekk ni moom la. Bàyyi ne maa la koy moytandikoo, teel rek ci li ma lay wax. Fa iyyaaka wal iraada an kulli suratin iza rumta min sirril wujudi liqaa. Bu dee nag bu ko dajee moom nag amul problème, neel du moom, demal, demal, neel du moom. Waaye bu dee bëgg nga dajeeg yonent bi nag, bu ne du moom, lijjanti ko. Boo ko lijjantee fekk fa sa yëpp. Bàyyi lu mu ci teg mu ne parce que melokaan yonent bi dafa am ay melokaan. Waaw, ay melokaan yonent bi la jël ba pare lalaat leneen. Lan la laal? Bàyyi ne fa salli wasum washrab wakul wankihan wasil. Ñaari mujj yi moom yow bokkoo ci. Ñaari mujj yi moom yow moom bàyyi ñu ko, bàyyi ko grand, yow bokkoo ci. Fa salli, bàyyi ne julli, wasum wooral, washrab lekkal, wakul naanal, washrab naanal, wakul lekkal, wankihan takkal, takkal ci xale yi, takkal sëy, takkal sëy, wasil jokk. Léegi nag fama samma xayral Mustafa wa ula. Li yëpp nag amul dara lu ci daje lu dul ni ay melokaanu yonent Yàlla Muhammad. Waaw, léegi nga seetantal sang njaay, ndax waxu fi naan mooy yonent bi, lekk mooy Cheikh Tidiane. Gars yi lan lañ wax ci loolu? Dañ naan gars yi dañuy foo. Baye Niass nee na ay melokaanu yonent bi. Kon yii bàyyi lal nii melokaan yi da nga war a lijjanti makkaama yi ñan la. Xam nga boo nee fa salli wa sum, aarif yi dem nañ, loolu ru moo koy def. Am na foo ko yéegal, am na fu mu dëkk. Washrab wa kul, kii yaram a koy def, yaram, yaram ay lekk di naan, kooku am na fu mu dëkk. Waaye jokk bi jokk am na ku koy def. Wajtamaa wan ki xan wasil am na ku koy def. Waaye léegi boo jëlee ñaari yee fële, ñaari fii, ñaari fii, léegi dajewul ci lii lu dul li nga xam ne mooy ay melokaanu yonent bi. Ana yonent bi am melokaan yi? Yonent bi am melokaan yi anam kooku nag ngay jéem a seet. Ñun nag kooku dañ gis tey ci jamono ne mooy Mawlana Sang Barham, moo tax ñu koy ziyaara. Kooku dañ ko war a ziyaara. Ala kulli haal ñu ngi ndokkeel Sang Barham Njaay ci ziyaara biñ jëm. Ñun demaguñ ci ziyaara gi, waaye ñu ngi ci ziyaara gi. Mosu ñooy dañ ci di ziyaara Sang Njaay. Nit ñi sax ñu ngi ziyaara Sang Njaay, dañ ko yëgul. Yëgoo ni yow ku toog benn waxtu wala benn simili wala benn laxza te ziyaare wul Sang Njaay de.
Dëgg la de.
Waaw. Ci zaahir mun nga ko bañ, waaye ci xaq ak xam-xam day wér de. Ni sabal gis nga sa ruu gi, sa yaram gi, sa xol gi, am na ku muy ziyaare. Gis nga bis bu ko ziyaare woon dee. Amul xef ak xippi, booy xef ak xippi te nafsu bi ñëwut, cotisé wut, lu dul ne yow ngay dund mënta nekk. Sa ruu gi am na komo, ruu gi am na komo, yaram bi am na komo, xal bi am na komo, waaye ñi ñëpp am na fu ñu daje. Kooku bu ñëw dund du am. Yaa ngi koy ziyaare ci bépp nooyi boo nooyi. Kii boo ko ziyaare wut doo dund. Yëg ko ak ñàkk koo yëg rek moo fi ne. Yëg ko ak ñàkk koo yëg rek moo fi ne. Xanaa xa gisoo xale bu juddoo te indaale ko moom.
Lan la ñuy wax indaale wul bakkan? Te pourtant xale bi bu dee ni da nga xool nii ci anatomie ak zahiram, xol mi ngi ci moom, yaram mi ngi ci moom, te ruu gi duggoon na ci 4 mois. Ruu gi duggoon na ci 4 mois. Waaye bu juddoo ñëw nii, ñu kiiwul, ñu ne indaale wul bakkan. Waaw, loolu lan la? Bakkan bi mu indaale woon noonu kan la? Luy bakkan bi mu indaale? Te bu indaale wul bakkan bi, xoolal yaram beeg xol bi ñu suulaat, ruu ga demaat. Kon am na ku yeew gaay yi. Ki yeew gaay yi téye leen nii, koo koy sang Barham. Moo jël yonent bi, jël Cheikh Tidiane, jël Baay, yeew ko ci sa jëmm ji yow. Dafa yeew gaay yi ci yow, ngay dox ak gaay yi. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Dañ ñëwoon dañuy gàttal, waaye alaa kulli haal guddal nañ. Waaye kontaan ak mbégte rek ci waxtaanu Seydi Tuujaay bi moo ñu yóbbuwaale ak ñëw bi ñëw ci suñ soppee. Wax dëgg Yàlla, ku ñëw ci sa soppee war ngaay wax tuuti nag. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, Baye Babacar. Ñu ngi bég ci yow, bés bi rafet na, taaru na, alaa daw me na. Waaw, matee na sa xaal ak xaalu gaa yi nga àndal, ndax ñi nga àndal ñëpp ay nit ñu baax lañ. Ñu ngi leen di ndokkeel. Maa ngi ñëw ànd ak ñenn mag ci jamaa bi. Ku mel ni Seydi Insa Ruhulaay, xanaa ku ne xàmme na ko. Ku mel ni Baye Boubacar, gaa yi xàmme nañ ko. Samba, ñu ngi ànd ak moom Zakir, Seydi Badou, ñu koy wax Olof Njaay ak Moussa bi Wolof Njaay, ak Alaaji Yàlla, moom it Yàlla la tudd. Alaaji Yàlla, ñu ngi nañ ñëw Baye Assane Ka Ablaye, ñu ngi ñëw ànd ak jaamu Yàlla yooyu, wax dëgg Yàlla, ku uutu jamaa bi, ñeneen ñi ci des yëpp, parce que am nañ beneen daje, yeneen gars yi fa lañ dem, ñu ngi yemale kàddu gi fii, wa dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërë ngeen jëf. Alhamdulillah. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard, jaa'ilil malaikati rusula, ulul ajnihati masna wa sulasa wa ruba, yazidu fi xalqi ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ansarihi ila Allah. Wa radiyallahu anhu an shaykhina Ahmad ibn Muhammad at-Tijani القائل: دفعت دفعة من حضرة الغيب، فصار أولي آخري وآخري أولي وجزئي كلي وكلي جزئي، فصرت أنا هو وهو أنا من حيث هو لا من حيث أنا. وحين الساك لو سألتني ألف ألف مسألة لأجبتك بجواب واحد. إذ صرت كالمصباح لو سئلت مني جميع المصابيح ما نقض ذلك من ضوء الشيء، فلله الحمد. ورضا التام عن وارث سرهما خاتم الختمين فريد دهره صاحب فيضة التجاني مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولخي القائل: وقد تم فتحي عند المهد وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي، فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا إلى مكة إلى لسم سسائي ولملا وحين اليوم عين محمد سرى سره في هيكل ووهاء وأهل الزمان كلهم فاس راقيا سوى من قلى نهج أسر هواء. نصره الله وأيد شيخنا ومولانا ومولاكم sang Abubakar Barhamu Njaay wa taala Allahu baqaahu bi jaahi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di am kontante goo xam ne mënuñu ko wax, waaye ñu ngi rafetlu bés bi ak nu mu demee. Ñu ngi gërëm suñu sëriñ, di ko ndokkeel, di wax ne mëritam wàcc na ci bés bi. Sang Barhaamu Njaay teew na ci bés bi, te yëg ngeen ne teew na ci bés bi. Mi ngi bëgg a guddi te bëgguñu woon mu guddi, waaye ala kulli xaalin, xaal bi, mërit bi moo tax mbiram Yàlla daanaka kenn du ko programme. Ñi ngi gërëm ñi bàyyee ko ci micro bi, ku mel ni Seydi As, macha Allah, Seydi Touré Ndiaye, waaye Seydi Habibullah Sakiri, ñi ngi leen di gërëm. Dañ leeral ay wax, ay point tuuti rek, ñambaas ko ci li gaay yi doon wax. Wolof day wax ne ñambaas yàqut sër. Ñi ngi wax ci samaan bi li xew. Mbokk mi wax na léegi benn xadis boo xam ne jamono bii la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abi Darrin moo ko nettali. Yonent bi dafa wax Aba Zarrin ne ko ku wax laa ilaha illallah dugg aljana. Aba Zarrin ne ko même bu fekkee dafa njaalo mbaa mu sàcc. Yonent bi ne ko wa in sana wa in sharaq, bu njaaloo mbaa mu sàcc yëpp day dugg aljana. Mu waxaat ko, yonent bi bamtu ko ba muy ñetti yoon. Aba Zarrin laajaat ko ko, mu ne ko donte daf laa naqadi yow, kooku day dugg aljana. Hadis boobu la benn waay ñëw feeñ fii ci Makka. Gannaaw li xew ci islam lépp ci diir bu ko xam ne yàggut, ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, Abdul Wahab nga xam ne moo sos Wahabiya, moo ñëw ne hadis boobu moom da ciy teg sept conditions la ciy teg. Yonent bi wax hadis bi, Aba Zarrin ne ko même lii bu la naqadee, kii day dem aljana. Kooku ñëw ne hadis bi moom da ciy teg ay conditions pour mu doog a wér. Juróom-ñaar la wax ne moom la ciy teg. Kooku noonu nga xam ne tey moom la ñenn ci ay nit tey topp ci adduna bi, moom moo ñëw ne avant muy ñëw kenn xamut darajaay laa ilaha illallah. Kooku mooy kan? Moom ban audace la am ba yonent bi wax waxam mu ne da ciy teg ay conditions? Ñàkk teggi yéen fi la dalee. Ma ne sërëjëf sëriñ bi, hadis bi nga wax ci jamono jii lañ koy dund, waaye dañ jàllaat ci lu mel ni xalifa Yàlla Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Sa'altuhu radiyallahu anhu an maana qawlullahi, qawluhu taala: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi. Dañoo laaj Seexu Tijaan lan mooy maanaahu Yàlla wax ci Alquran ne sama amaana bi jox naa ko asamaan ak suuf. Fa ajaaba radiyallahu anhu, Seexu Tijaan tontu mu ne anna al amanata, naka amaana, wa hiya moom qiyaamu bi xuquqi martabati lxaqi. Nee na amaana Yàlla bi mooy taxawee martaba xaqi Yàlla, martaba xaqu. Te xam ngeen ne yéen bu ñu ismu saat xam nañu mooy turu jëmm ci. Tey bu ñu ne Bassirou Diomaye Faye, loolu mooy ismu saatam. Waaye buñ ne ko président de la République, mooy ismu martaba, ca lay falee, ca lay folle. Seexu Tijaan nee na amaana Yàlla bi ki ko yor kooku mooy martaba Yàlla bi. Te nee na loolu fil kulliyati, ci lépp lay doon, wa maaniha, ak ci maanaa yëpp, Xalqiyatan, mu nekk ko jóg xalq, wal ilaahiya, mu nekk ko jóg Yàlla. Mu ne falan tabqa amlu aasihi al amaana samawat wal ard fa asfaqna minha wa hamalaha al insan wa huwa insanul kamil. Mu ne te lii asamaan attanu ko, suuf attanu ko. Lii ki ko yenu mooy insaanu kaamil bi, allazi yaxtasu bihi nisaabul wujud. Allahu akbar. Mu ne insaanu kaamil boobu ci moom la Yàlla nosee am gi. Wa bihi, ci moom, yarhamu jamil wujud, ci moom la Yàlla di yërëmee mboolem wujud bi, mboolem am gi. Wa bihi qiyaamu jami al wujud, ci kooku la Yàlla di taxawee mboolem am gi. Mu ne walaw zaala an il wujudi tarfata al ayni waxidatan la saara wujudu kulluhu adaman fi asrahi min tarfat al ayni. Mu ne kooku su jugee ci àdduna bi, su jugee ci am gi lu toll ne tarfatul xayni, nee na am gi dafay effacé wu ci lu gën a gaaw xifa xippi. Kooku nag moom la ñuy tuddee xutbul aqtaab. Kooku nag mooy fardu jaamiu bi, waaye kooku mooy xalifatullahi fil ardi. Seexu Tijaani dafa wax ne al aalimu ala al xaqiqa, ki xam xaqiqa, ki xam xaqiqa, man yushkilu alwaadia wa yuwaddia al mushkil. Kooku su ñëwee li leeroon lay lëndëmal, li lëndëmal mu leeral ko. Lu tax? Mu ne li siati ilmihi, ngir yaatu xam-xamam, wa kasrati fahmihi, ak bëri dégg-déggam, waaye wa husnu nasarihi, ak taar ak gisam, gisam bu rafet, wa taxqiqi, ak dëggum. Mu ne kooku yujibu, dafay war huduuru majlisihi, ñuy teewee ay jotaayam. Lu tax? Wal istimaau, ñuy déglu, min garaibihi, ci yu tumuranke yi muy wax, wa fawaidi ilmi, ak njëriñu xam-xam. Sëñ bi, ku tumuranke li muy wax ki kan la? Kooku moo ñëw fekk àdduna bi yépp di jàng benn xadis: laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li nafsi, xataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci ngëm Yàllaam du mat lu may lim bëggal boppam la bëggal ñëpp. Xadis bi ñëpp ko mokkal, xadis bi ñëpp jàpp na leer na. Sang Barham Njaay ñe leen xadis bi nañ ko xoolal. Mu ne soo demee ci hôpital bi, am na médecin bu fa nekk, am na garab yoo xam ne da koy piqûre, am yoo xam ne da koy xottee yaram pour opérer. Bët bu set bëgg na client bu ñëw, bëggul doomam ñëw, bëggul jabaram ñëw, bëggul baayam ñëw, bëggul ñu opérer ko. Xanaa kii bokku ci hadis bi. Mu ne dem leen ci mécanicien bi ak jaaykatu moteuru oto bi. Bu sañoon bët bu set ñett nit ñëwal ko ne ko sama moteuru oto bi moo kuule, damaa bëgg nga jaay ma moteur. Su mécanicien bi su sañoon ñu gaare ay oto yu bëri, defaral ma sama oto bi, bëggul otoom bi paan, bëggul motorom bi kuule. Mu ne xanaa kon mécanicien bi bokkul ci hadis bi. Demal Yoof, daa fa fekk waajoo xam ne su xëyee day gas ñetti pax, pax mu ndaw, pax mu mag, pax mu mag a mag. Bii pour xale la, bii ku diggu doomu la, bii ku mag la. Te bëggul caa dugg, bëggul baayam dugg ci, bëggul yaayam dugg ci, bëggul doomam dugg ci. Mu ne xanaa kon kii bokkul ci hadis bi. Su toogee ba jant su gisul kenn, mu ne tey bis bi doxul. Mu ne xanaa kii bokkul ci hadis bi. Waaw, kon hadis bi leerutoon. Kii ba mu ñëwee lënt la hadis bi, hadis bi lënt la, nangu leen lënt na. Mu ne hadis bi fa ngay fekk mu wéree, képp kuy nit nekk julit, koo gis ci àdduna bi te du julit, yéene nga ko mu nekk ab julit. Mu ne képp kuy julit su gisee ku dul julit, yéene nga ko mu nekk julit ni mu nekkee julit moom. Waaye xam nga ne tarixa tijaan bii ku ko jël xam li ci nekk ci ngëneel ak foo mën koo mën tabiye ci àdduna bi, yéene nga ko mu jël tarixa tijaan comme ni nga ko jëlee. Waaye faydu bii ku ci nekk xam lim neexee, koo daje bëgg nga mu dugg ci faydu bi. Waaye xadara bi ñu ne ku ci ne koo mënta daje te nekku ci bëgg nga mu nekk ci xadara bi fii rek lay wéree. Beneen mbir ngi moo xam ne dafa lënt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci àdduna def fi 40 ans waxul.
40 ans yooyu mu def waxut, loo koy def yéeféer? Yow ñeme ngaa yéeféer loo yonent bi? Loo koy def julit ci diine jëm nekkoon, lu xaraamoon ci moom, lu daganoon ci moom, lu doon sarihaam, lu doon jaamam, lu doon moyam, noo koy def? Ñeme ngaa yéeféer loo yonent bi? Julit nga ko def, diine kan ci la ne, lu xaraam ci moom, luy shariam. Xam Njaay mu ne yonent bi 40 ans yim toog noppi, mu ngi nekkoon ci ihsaan. Mu ne yonent bi dafa déparé ci ihsaan, ñëw ci imaan, ñëw ci islam. Moo tax mu toog 40 ans waxut, te gën ñëpp jikko, gën ñëpp doxalin. Makka biñ tax ba xee Kaaba gi ci jamonoom ba yegg ci xajuru aswad, war koo teg, giiri Makka yëpp ne giir gu ko teg da nga am woy wudul jeexati. Kon duñ baxi génn giir mu teg ko. Ñu ne kon fii mbedd mii nañ xaar suba, ku fi génnee mu xate ñu ba fi yonent bi ne pël, ñu ne al amin a ngi noonu. Lu tax ñu tuddee ko amin? Comportement bu rafet mooy njub ga, mooy laabiir ga, mooy yaatu ga, mooy bëgg dëgg ga, mooy bañ injustice. Taxawal nañ benn kuréel ci Màkka booba, yónnee guñ ko ne képp ku ñëw ci Màkka di fi jaay, bu la nit lebee bañ laa fay, nañ dem forcé ko. Ko fa yonent bi bokkoon na ci kuréel googu. Yonent bi baayam bii di jur Aliou, nga xam ne mooy Abi Talib, amoon doom yu bëri, nga xam ne amutoon doole, moo njëkk a taxaw ne nañ jël kenn ku ne ci ñun ci doom yi wàññil ko dépense. Lii du rafetal. Moo doon dem ci benn doj di fa toog di wéetal Yàlla. Kon nekkutoon di jaamu. Sang Njaay ne ci ihsaan la nekkoon. Mu bàyyi ko ci ihsaan dem daaru Abi Ibn Arqam, daaru Abi Arqam, woote fa laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah 300. Doog a dem Madina, ci la doog a rañaan, indi julli, woor, aj Makka, génne asaka. Kon ndekete yonent bi li mu woote yépp 2300 la, 1300 yi mi ngi ko def ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mooy tawhid, mooy iman. Kon lii lu lënt la, Sang Njaay bi ñëwee moo ko leeral. Beneen bi, ñu ngi wax rek ñu nekk ci tarix Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dañ ko laaj bés kan mooy ko yegg te mën a yeggale. Mu ne fa amma xaqiqatu sayqi alwasil fa huwa allasi rufiat lahu jamia alxujabi an kamali nasri ila adrati ilahi nasran ayniyan taxqiqan yaqinan. Mu ne sëriñ bi yegg te mën a yeggale mooy koo xam ne dañ koo dindil kiiraay yi, dindi koo xam ne dafa mat. Kon kiiraay yu ësëlam, kiiraayu nubuwam, kiiraayu wilaayam, kiiraayu xilaafam, kiiraay dañ ko dagg ba mu mën a gis xadara Yàlla bi, gis koo xam ne lam gis daf koy xam, dëggal ko, wóolu ko. Mu ne fa inna al amra awaluhu al muxaadaratu. Nee na li njëkk ci mbiri mooy nga am teew xadara, muxaadara, nga teew ci biir Yàlla bi. Waaw, ndax lii ab tijaan war naa weddi kon ñun xam-xam bi ñuy wax? Sax Tijaan ne al muxaadara wa hiya tajli al aqaayiqi min warai chitri kasif, mooy feeñ ak aqaayiq yi, nga mën a yër xaqaayiq yi ci gannaaw kiiraay gu tal. Sumal mukaashifa, topp ñu uññi la mbir yi, te mooy wa hiya tajri al aqaayiqi min warai sitri raqiq, nga gis xaqaayiq yi, maanaam nga mën leen a yër ci gannaaw kiiraay gu woyof. Kiiraay gu woyof gi, xam nga ñu tudd la ay Ibrahima, Moussa, yonent bi moo gën a yomb ñu ne tudd ay Jibril. Xam nga yonent yi moo la gën a jege ci malaaka yi. Xam ngeen li ma bëgg a wax, xaqaayiqi asalaat ak xaqaayiqi nubbu. Bu ci topp mu ne suma musaaxada, musaaxada fa am ci wilaaya, wa hiya an tajri al xaqaayiqi, mooy feeñal xaqaayiq yi bila xijaabin, ci lu benn kiiraay, walakin maa xusuusiya, mu ànd ak benn bu nekk ñu am kuñ ko jagleel. Nga gis xaqaayiq yi mu feeñ ci lu kiiraay, waaye xaqaayiq bu nekk nga gis kuñ ko jagleel. Mu ne su man muxaayana, topp nga am ràññee. Mu ne ko loolu nag wa hiya tajri al xaqaayiqi bila xijaabin wala xusuusiyin wala ayna Wala kayfiya, maanaam wala baqaa'in, wala baqaa'in lil ghayri wal xayriya, wala aynan wala atharan, wa huwa maqaama shahqi wal mahqi wa dakki wa fanaa'i fanaahi, fa laysa fi haza ila muhayanatu lxaqi lil xaqi fi lxaqi bil xaqi, fa laysa fiha, fama samma waasilun wa ma samma mawsul, falam yabqa ila Allahi wala sayd xayruhu, wa ma samma waasilun wa ma samma mawsul. Mu ne bu mujj bi mooy nga am ràññee, mooy xaqaayiq yi da nga koy gis du lu amul kiraay, amul kuñ ko jagleel, amul ci ku muy des, du jëmm, du jeexital. Mu ne loolu mooy maqaamaab jeex, maqaamaab ñàkk. Mu ne foofa amul luñ fay ràññee, lu may xaqu la ñuy ràññee ci biir xaqaayiq yi. Mu ne foofa dara des fa lu may Yàlla. Gis nga foofa rek ngay fekk laa ilaha illa Allah, foofa rek lay wéree. Waa ma ne ñun at yi yàggul dara, suñu waxaan xaqaayiq ñu ne ci biir fëlu ñoo naan lii ñoo ko créé. Loolu daaw leen ko dégg. Man wax naa xaqaayiq ñu bokk ak man fële na ma lii ay arab yi ngeen créé la. Waaw ndekkee waxuma waa faydu, waaye waa tarixa tijaan nañ bàyyi xel ci waxu Cheikh Tidiane. Jëlal micro trottoir nga laaj lii ñi ñuy tuddee sëriñ, kan moo ci xam lii? Te Cheikh Tidiane li wax du lu simple de, mooy da ngay gis malaaka Yàlla yi, gis yonent yi, xaqaayiqu asal, xaqaayiqu nubuwa, xaqaayiqu wilaaya, waaye nga gis xaqaayiq xilaafa, waaye nga am ni sa bopp. Lii ku bokkul ci xadara bi tey loolu xamoo. Mbokk yi, guddi na, dañoo kontaan rek. Xaal bi gaa yi ñëwee moo ñu jes bu moo tax rek, waaye mënoon nañ sax bañ a sànni kàddu. Ala kulli xaal, ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yi. Danaa jox benn mbokk mu nuyoonte jaamu Yàlla yi, muy al imaamul akbar di muqaddam ci Seydi Mahi Cissé bi ngeen xam, di nit ku baax, ku laabir, ku yaatu. Waaye balaa loolu, ñu ngi gërëm jaamu Yàlla yëpp, ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu ñëwal, waaye ñi ngi gërëm waa jamaa Fidyaanu Sidratul bu Caaroy. Bu ñu limee danañ juum, waaye dañ tudd ñaar rek: président Daouda Djiba, waaye ak Demba Ndaw, docteur Demba Ndaw. Docteur, suñ la gërëmee, gërëm nañ mbooleem magi jamaa bi. Ñu ngi rafetlu sa taxawaay, ñu ngi rafetlu taxawaay président organisation. Dañuy bañ a lim di juum, waaye ñu ngi gërëm sunu xarit koo xam ne mënuñ sax wax ci moom, buñ ko gërëmee daanaka dañuy gërëm suñu bopp, mooy Mohamed Diallo. Ndeysaan, dem naa bés ànd ak moom magasin, sang bi ne yéen ñaar su ma leen gisee ngeen ànd damay kontaan. Kon loolu kóllëre la koo xam ne war nañ ko sàmm. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm, waaye ñu ngi gërëm Seydi Jaabi, ndeysaan, borom xaal bi, borom yokk. Moom brut lay wax, brut, brut, brut. Xam nga fii Yàlla bi dafa am bu ñu koy seggee, moom brut, produit brut lay wax. Moom buy waxee Yàlla bi, moom Yàlla bi bàyyi ko biir saako directement lay wax, boo xam ne jaaru ko fenn, ñi rafetal ko. Moom xamul raffinerie mbaaw, moom brut la xam, produit brut lay jaay. Moo tax bu waxee rek bu ci bokk ba am sax nga al ko, parce que Yàlla bi muy wàccee, Yàlla pur et dur lay wax. Ñu ngi lay ziar di la ndokkeel, macha Allah. Waaye ñu ngi nuyu ndeysaan Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye Mbaaw, Baye Ndiaye, ñu ngi lay kontaane. Ndeysaan, borom xam-xam bu dal, bu xam xikma ci wax xam-xam. Toog nañ bés yàggu dara, sang bi wax ci wax ju rafet magasin. Kon li muy tegtale rek mooy na nga góorgóorlu te nga fuuglu ne bés bu te boo yow nga pare de, waaw, bañ ko la bett. Seydi Maam As, ñu ngi lay ndokkeelaat beneen yoon, di la ziyaara, di la bégee, di la kontaane. Yow yàgg nañ ma ak yow, ndeysaan, du tey, démb la woon, yàgg na. Waaye Seydi Tou Ndiaye, danaa leen wax ne leen jaamu Yàlla bu baax a ngi nii, bu am jikko yu rafet. Gis nga teraanga ku ko amul doo ko joxe. Arab dafay wax ne faaqidu shay'in laa yu'ti. Dañoo jàpp bés, ñu jàpp bés, moo woo ko na ko dañuy bàyyi suñu bés, mu ne déedéet, xel xalaatu ko, du ngeen bàyyi, ñun ñooy bàyyi. Ndeysaan, muy lu rafet, acte bu rafet.
Mu ne ma du ngeen bay, ñun ñooy bay. Ndeysaan, muy loo xam ne kontaan naa ci, téléphone naa ko, parce que moom gis na ne benn tool fi nekk, toolu sang Barham Ndiaye la, ñun ñëpp ci la ñuy liggéey. Ñu lay ndokkeel ci loolu. Ñu ngi ndokkeel suma xarit, ndeysaan, Seydi Habib. Ndeysaan, jaxasoo nañ ma ak moom. Ñu ngi ni ñu ko waxee nii, seet nañ xaalis, ànd nañ tukki, dëkk nañ. Kon li wax yëpp dëgg la. Ndeysaan, ku baax. Mënuma wax ci moom li ma wax ci Ahmed Diallo rek. Sama rakk la, sama xarit ne ku baax la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñu ngi rafetlu sa taxawaay ak sa liggéey, waaye ñu ngi ndokkeel mbooleem ñi nga àndat, waaye ñu ngi nuyu di ziyaaraat encore une fois Seydi Mouhamed Diak, ndeysaan, di borom xam-xam, di jàngalekat alquran. Am na xaleem bu war a tari sax, yaakaar naa ni ki suba. Ñu ngi koy yëgal jaam Yàlla yëpp, ñu ngi koy ndokkeel ci loolu. Sëriñ bi, comme guddi na, ñu jox la ay kàddu rek nga nuyuwante ak jaam Yàlla yi, ñu yëkkati jotaay bi, dugg ci biir def yëfi njóobeen njóobeen wala gaa yi tasaaroo. Yaakaar naa daal mbir mi mat na te rafet na. En tout cas ñun kontaan nañ, kontaan nañ bu baax. Suñ mbégte sax mënuñ koo wax. Sëriñ bi, bisimilah, kàddu gaa ngi nii.
Alhamdulillahi rabbil alamin.